Mais nguur giñ fal daa bari dee rek.
Fii nii
Ñi ñu ñi falu nii ay bakkan yu daa ami dee, waaw.
Ay deewu ministre, ay deewu lan?
Daa maami dee, at mee tàng.
Ziar sama gars yi, soxna si yéen ñëpp xamee ngeen ko, muy soxna Fanta Sall, mu nekkoon député APR bi nga xam ni defoon na benn vidéo bu am télé boo xam ni ñun ñëpp si doon wax. Li ma bëgg a def vidéo bi, exemple laa si bëgg a jël pour ñun ñëpp ñu bàyyi xel ni Sénégal ak ñu mën a demee, ñun ñoo ko bokk. Te képp koo xam ne bokk na sa waa APR, bu génnee ñun dinañ koy stati, yéen waa APR di ngeen koy stati. Ñaawteef goo leen fi mën a def tamit, réew mi boo leen génnee seeni ñaawteef tamit, nit ñi dinañ ko wax. Mais man bokkuma si ñi nga xam ne képp ku faatu dañuy wax sa yi ayib, ndax suñu borom dañuy da ab jullit bu faatee lenn rek mooy li ngay wax si moom mooy lu baax li nga xam si moom, seede ko, lu bon li nga nëbb ko. Kon nag kii liñ koy ñaanal mooy suñu borom jéggal ko, baal ko te xare ko àjjana. Mooy yéen waa APR ngeen jël exemple si kii, xam ni kii dem na, yéen da ngeen siy topp, ñun tamit dañuy dem, te ñun ñëpp nañ xam ne ak dee du ñëw lu dul si mbetteel. Ñun ñëpp dee def niy bett, te ñun ñëpp dee dinañ seet si, te kenn ku ne na ko bàyyi xel. Moo tax lu waay di def teg ko si jub ak ak jubal ak ak jubbanti. Alalu askan wi leen dénk mooy yéen ñi fi nekk, fexe leen ba askan wi nga xam ni ñoom ñoo moom askan alal ji ñu jot ci, ndax liggéeyu leen pour seen bopp, mais boo leen ko defee te Yàlla tax, ëllëg seen ak nettali day rafet. Kon gaay, lii mooy àdduna, mu ngi nii de. Xool leen soxna si de, ku ko waxoon ni que tey du la fi fekk, wallahi du ko gëm, mais dem na. Yéen a siy topp ak ñun ñoo si war a topp ak si kum ko mën a doon. Dee daal day bette. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Ay bakkan yu daa ami dee, waaw.
Ay deewu ministre, ay deewu lan?
Daa maami dee, at mee tàng. Maa la ko wax de, loolu moom moo am. Pape Cheikh, at mi dafa tàng ren.
Ay dee.
Waaw, moo tax sedd bi day yàgg, waaye ci période bu tàngoor wi dugg nii nga xam ne sedd lu ñu naan sedd day jeex Ndakaaru. Buñ ne bërët danañ tàmbalee posté. Man waxu dama koy wax te du ci yàq dara, man Yàlla moo ma ko wan.
Waaw, wax ñu lépp rek une bonne fois pour toutes.
Puisque loolu moo am.
Wax ñu yi nga gis yëpp léegi ñu xam. Ay dee rek nga gis.
At mi bu ab dee, mais ñee ñibbi si kay indaale xéewal, loolu réew mu naat la.
Loolu neex na. Ok, mais dee yi
Mais dee yi dañ ko ciy boole nag. Baye Cheikh, Baye Cheikh, bàyyil bu ma waxee dee rek yow tamit nga të nga tiit tëb ba kii yow de.
ma tiit, damaa ragal dee.
Pour yéen ñi ko xamul, ndaw si sama ginnaaw moom la Mollah Morgun wax ne sang bi ki gën ci réew mi, ku sell ki, moom la jël comme troisième femme. Bu dee moom la de, xam naa ne ku sell ki moom yàgg naa tànn, waaye ki mu tànn moom laf cat Yàlla nañu yàq ëpp ëpp ëpp. Soxna si, bul ma porter plainte de, dama lay waxal lu baax kese. Bu dee information bi dëgg la, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla sëy bi barke. Ñun foofu la ñu toll ñun. Yéen deewu leen sax, meddu leen sax, ñun ngeen di jàppale ci li ngeen di def nii, ñun ngeen di jàppale. Dama ne bu dee dëgg la te information bi dëgg la, Yàlla sëy bi barke. Takk góor Yàlla kay day dem gis jigéen mu bëgg ko, mu dem takk ko, yóbbu ko biir këram, ànd am ak moom njaboot, wala mu yóbbu ko feneen. Yow nag lu tax takkoo? Xanaa da ngaa yow sa galaas du formé. Yow da nga ne Ousmane takk nga wax, takk na benn ba ñaar ba ñett. Yow lu tax takkoo? Loolu lañ Sénégalais yi di laajte. Yaa mag Ousmane, war nga dërëm ba léegi yaa ngi fi. Mbuusu meew juróom yooyu noonu yàgg nga koo jënd, xam nga ko bu baax a baax a baax a baax. Lépp nga fekkee ci réew mi, fekkee nga Senghor, fekkee Abdou Diouf, fekkee Abdoulaye Wade, fekk ñëpp, guerre bu nekk guerre nga ko. Damay laajte lan moo tax ba léegi yow takkoo, ngay wax waxu takku Ousmane. Yàlla waa fii xanaa yéen réew xanaa Sénégal nag léegi dafa soppeeku beneen réew. Nga am droit takk nga ne benn ñaar ñett ba ñeent.
Te par non, xam la moom métti, xam la moom métti, xam la moom métti. Dañuy fekk ay doomu jàmbur yoo xam ne ñu ngi ca lañ nekk, ñu bëgg leen a fen.
Xaaral ma dindi photo ndaw si balaa ñu koy yóbbu dagal yóbbul ko YouTube, du xam nu mu demee mu ñëw. Ñëwal continuer, ñëwal Saloum, xaaral ma dindi photo.
Xam nga li ma métti ci genre Mollah Morgun gi ak ñi nga xam ne ñooy taxaw di ko support. Yéen da ngeen a war a am gàcce. Xam nga ban gàcce ngeen war na am? Da ngeen a war na am gàcce di taxaw, xam nga, di gis benn nit boo xam ne dafay jàpp ay doomu gor di leen fenal. Yéen leer na leen ne Mollah Morgun day duul. Mais pourquoi yow Mollah Morgun, man li ma jaaxal mooy Mollah Morgun, pourquoi yow man moom musuma la kiffé. Man li nga doon wax ay Marème Faye Sall sax di ko wax ay Doro Gueye, man musuma ci ànd ak yow. Du xoolal daggiti vidéo yi laa gis biir internet te musuma ko aimé te du ma ko aimé, musuma ko aimé te du ma ko aimé, parce que yow Da ngay jaawale ñaari mbir. Moom moo nekk di yàq deru gor. Yow Mollah Morgun defoo de la politique, yow da ngay yàq deru gor. Ay gor nga yàq seen der. Ousmane Sonko ngay jéem a yàq deram, te Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne deram du yàqu parce que Yàlla moo ko baaxal. Mais ñeneen ñi nga koy taxaleel, ñooñu li nga leen di waxal noonu, ñoom est-ce que amuñ copain wala amuñ jëkkër wala amuñ famille boo xam ne bëgguñ ñu leen di waxal yenn yi ngeen tax te itam te nit ñi di leen ŋawti ŋawte ci réseaux sociaux yi di leen wax lu ne. Nga
Léegi yow ma laaj la benn question balaa ngay continuer.
Bismillah.
Fan la Yàlla bind ba ban di fan nga gis ñun jullit ñi? Ousmane ki muy waxal jullit la, moom moo laay moom nee na jullit.
Waaw.
Ñaata la ko diine may mu yor ko? Benn, ñaar, ñett ba ñeent.
Waaw, même bu dul loolu, même bu dul loolu.
Waa léegi Saloum, non, xaaral rek, léegi na nekk dëgg Saloum, nañ d'accord, léegi dëgg la, takk na ko. Xaaral, xaaral ma wax la. Waa dafa am fu ma jëm. Léegi d'accord nañ, dëgg la, takk na ko, takk na ko, merci. Waa léegi lan mooy problème bi? Diine da koo tere.
Man li ma ci gën a neex ci wax ji mooy xam mooy lan? Xam nga li ma ci gën a neex ci wax ji mooy lan? Dama ko doon dégg mu naan ñeneen ñi dañoo jàpp seeni gel di leen yóbbu ci hôtel yeeg di leen tëddeeg yooyu. Xam nga Mollah Morgun loolu la doon wax.
Foofu nag laa doon waxee.
Baax na rek.
Li dagan ak li xaraam.
Mais ma ñëw rek.
Voilà.
Da nga doon taxaw di jàpp ay doomu jàmbur naan ministre bi, DG bi, indi na xale bi fële, noo kii gelam la, kii nangam la, mais dégg guñ la boobu ba tey nga ne Ousmane Sonko kii gelam la, waxo ko de. Yow da nga ne même ñoom ay El Malick liñ fi nekkee mooy takk-takk suuf. Waaw, mais seen vie privée, seen takkum jabar, ñun lu si suñ gat ñun lan moo ci suñ yoon? Soo ne seen Bassirou Diomaye Diakhar bu takkee beneen jabar wala Ousmane Sonko takk beneen jabar, ñun ak population Sénégal ak lu concerné wu public, lan moo ci suñ yoon?
Góor boo gis moromu góor Yàlla boo gis moromu góor Yàlla takk jabar mu mer ci parce que moom dafa ngemboo glace.
Yow Mollah looy mer? Yow Mollah
Dafa ngemboo glace. Levier bi xoolal, xam nga da ngay dugal.
Man xaaral ma indi ko teg sama ginnaaw fii ngir Yàlla yonent bi ngeen partagé ma live bi, dimbali leen ma, dimbali ma ngeen partagé ma live bi. Wuy ma, tegal ma foofu kii, tegal ma foofu Luz Clarita ngir Yàlla. Dina ma Ousmane mu sell mi, bëgguma wax toj toj mu fiy nekk. C'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit bëgguma wax toj toj muy nekk sama ginnaaw ndax dañoo sell. Tegal ma foofu Luz Clarita ngir Yàlla. Karaba la sorcière, tegal ma foofu sa ginnaaw, tegal ma Karaba foofu. Merci beaucoup, jërëjëf. Léegi
Booy, balaa ngay continuer, daa am message bu ma déggoon nga koy wax sànq ngir lillahi wa rasulihi. Ñun lii la ñuy def, lii ku mën a déglu toogal déglu, ku muy déranger j'appelle TikTok bi bari na, dégg ngeen, continuer ça.
Merci beaucoup. Léegi je vous présente ki nekk ci ginnaaw Pam Ndongo mooy Luz Clarita, ah nekk ki nga xam ne mooy
présenté ñoom ñaar ñëpp comme ay pas célibataire. Xale célibataire existe na, ay pas célibataire la, ay pas célibataire, xale célibataire dafa existé, pas célibataire existé, ay pas célibataire lañ. Moo tax seen xol yi di tàng fu ñu seen xol yi di bon fu ñu mën a Kenn du ci sangu farata ci ñoom, ku ci sangu farata rek da nga koo sàcc.
live wala ma tëbal live bi. Temps yi
Kenn du ci sangu farata ci lew, ci lu lew, ñoom ñëpp.
Non, kii moom Kii moom wóor naa ko bàyyi sama rakk bu jigéen, sama mag bu jigéen ci biir néeg, bàyyi ko foofu noonu.
Moo tax ñu saluwaaj.
Bii laay du ko def dara, gëm naa ko. Ndax kii xataraay bi ak mer gi bi mer ne yëpp am na lu tax. Góor du meree noonu, góor du jékki-jékki di mer. Sa moromu góor takk na jabar.
Fanta Sall bii nii ku ne ko woon yow 2025 bi ñu jëm incha allahu rabbi dina la fekk barzaq, mu ne la noono. Ku ne ko woon doo fekk 2026, mu ne la noono. Te pourtant fan yee passé rek dañ ko fii liveal naan Fanta de nee na dafa bëgg a ñëw si ñun, mais àdduna kenn xamul lan la, kenn xamul lan la, kenn ci tëdd bu mu tëddoon feebar nee nañ loolu la ay mbokkam wax. Kon gars yi ñun ñi ci internet bi nañu maytu bët, cat ak làmmiñ. Yàlla day waxul dëmm, waxul nooxoo, li ñuy wax yëpp wax ko, mais cat ak làmmiñ da ko wax, cat ak làmmiñ da koo wax, lu jar a maytu la. Wallaahi am na bët yoo xamante ne lu ñu xool mu yàqu, am na làmmiñ yoo xamante ne lu ñu wax mu yàqu, donte ne ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla mooy rey. Ñun ñëpp si àdduna xam nañ ni Yàlla mooy rey, ku sa àpp jot nga dem, loolu xam nañ ko de. Mais tamit ba ñu xamee loolu ci jàngaleem suñu borom si la ñu waxee ñu maytu cat ak làmmiñ. Moo tax Yàlla indi ay muslaay, moo tax Yàlla indi ay muslaay. Kon tey dañu koy ñaanal Yàlla, tey dañu koy ñaanal Yàlla. Man Mi di wax sama wax bi bu àggee Yàlla la neex. Ñun ñi ci live bi ñëpp ku ci yeewu Yàlla la neex. Moo tax nañuy yéenante jàmm, di defalante jàmm, di waxalante jàmm, c'est très important. Ñun Pastef amul ku fay yeewoo koo xamante ne yéene nga nit lu doy nit sar fatal ay nit ci lu bon. Amuñu xol boobu te Yàlla dénkuñu ko. Ndax dañoo nekk ay doomu aadama, ba ñu nekkee ay doomu aadama ba pare dañoo nekk ay jullit ak xam nag. Jullit tey ñu ngi koy natt ci xol bu rafet. Man day guerrier ko ma tegal kaamil ma dóor sama loxo yéenoo ma doomu aadama lu bon. Xam naa ko ci man. Ndax nit ku nekk xam nga sa bopp. Kon Fanta, képp ku nekk ci live bi na ko ñaanal Yàlla. Képp ku fi nekk na ko ñaanal Yàlla njëggal, na ko ñaanal Yàlla yërmande ci barki Alxuraanul karim. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjanay firdawsi. Demam gi Yàlla na sedd ci moom guy ci barki Alxuraanul karim. Yàlla bu mu fa fekk dara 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 luy lëndëm ci biir bàmmeelam. Yàlla na bàmmeelam yaatu ba dàq këram. Yàlla na bàmmeelam yaatu ba dàq néegam ci barki Alxuraanul karim. Nii rek, ci nii rek la ñuy mujjee nag. Nii la ñuy demee ba jeex tàkk ñun ñëpp nag. Muy dee goo xamante ne man day gërëyet bett na ma. Wax dëgg neex Yàlla, deegu ma bett la. Bett na ma torop. Àdduna nag amul solo, buñ koy wax tamit ñu defee ne lu ne la. Ci lii rek la ñuy mujjee ñun ñëpp, dem rek, dem rek. Te en plus ku dee bàyyi mbébét. Fanta bi bàyyi woon na ci mbébétam lu baree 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 bari. Amin, amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi sista, amin. Bàyyi na ci mbébétam lu baree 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 bari. Kon nañuy delloo siwaat suñu xel ci Yàlla. Ñu yéenante jàmm, yéenante salaam. APR lii jàngat la, bu ñu politique boolee nañu bàyyi wax ju salte ji. Ay diw moo def diw lii, ay diw moo dem def def loolu, loolu du politique. Politique mooy nañu waxtaane réew mi, lu fi doxul ñu ne doxul. Mais pas ay vie privée jàmbur, pas dugg ci ay famille jàmbur, pas dem luqati famille jàmbur, dem luqati nit ki ñëw saam ko ci internet bi, amul benn sens, amul benn njëriñ, parce que ñun ñëpp fii la ñuy mujj. Te Yàlla nañu fekk ci lu neex suñu boroom, mais Yàlla na nekk li gën, mais Yàlla na nekk lu rafet, c'est très important. Moom sama xaw ma, xaaral ma muté la. Waaw, ñun buñ ci kontaanee sax dañ cee kontaan. Voilà, xaaral ma muté la. Teg nañ Fanta Sall sax di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko. Teg nañ Fanta mi di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko, parce que 50 et quelques personnes yi xamuñu kan moo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Xamuñu kan moo naan amin, Yàlla nangu ko. Mais yow tey mënoon ngaa def ni ñun de, bu dee da ngeen ne yéen a bokk parti, mais bu dee xasee ba ñëw génn nañ ci parti, ñu ngi ci leneen, ñu ngi ci ñaanal ko Yàlla njéggal, foofu lañ toll. Parce que jullit bu dëddoo soxlawul lu dul ñaan njéggal. Te kenn xamul pour yéen, pour ngeen xam ne yéen waa APR da ngeen a bon, da ngeen bon nag yéen waa APR, pour ngeen xam ne yéen maanaam yéen amoo leen loo leen di seet, amoo leen jomb jomb, amoo leen rus rus. Seen jikko bii ngeen yor nii ngeen mës a mel. Fii sax dañ fi daan rey booy yi sax ngeen taal seen live di tëgg di tàccu lu garaaw. Ana ñun, ana Fanta Sall ba ñuy kontaan ci deewam lu dul yërëm ko, di ko ñaanal Yàlla njéggal, Yàlla yërëm ko taxaare ko aljana. Soo duggee même buñ ko ko yéenewul woon sax nga dugg ñaanal ko. Fanta mi buñ ko yéenee li yàq nañ ko dee, ku ko yéene nit yàq nga ko, konaa ziar naa la.
Waa Saloum.
Ousmane Sonko dafa am salaire.
Takk jabar ak mballu jël saabu di ko def sa xam nga ba daanu. Lan moo Waa du xaaral, waxuma ko de.
Waaw. Moo ko wax. Waaw, may ma ñëw. Léegi may ma ñëw léegi.
Waaw.
Damay laajte Mollah Morgun, yow Ousmane Sonko mi ngi fayee ko par weer, am na salaire benn. Deuxièmement mooy El Malick wala Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar am nañ salaire bu leen mën a may ñu yor ay soxna, am nañ ay privilèges yu leen mën a may ñu am ay soxna, parce que même fonction publique boo fa nekkee, booy am ay jabar di am ay doom, di nga am ay privilèges. Mais ñoom dem nañu ba yéen ngeen leen di fenal nan dañoo takk soxna. Léegi même bu fekkoon li nga doon wax dëgg la, takk soxna boobu dëgg la, léegi c'est quoi le problème? Ak ñun lan moo ci suñu yoon? Kon Ousmane Sonko daal dañoo war a meew ci vie privée am ba ne ko yow noonu warutoo takk jabar.
Non non non, yow da ngaa war a liggéey Sénégal moo tax. Mais liggéeyu Sénégal ak takkum seen jabar la moo ci suñu yoon? Seen nguuru bu leen neexee ñu nguuru, parce que ñoom ñoo yor nguur gi, yor nguur rek nguuru la, parce que sécurité lépp di nga ko am. Yow ndax da ngaa mës a xëy, man dama laa déggu Mollah Morgun, déggaguma la foo waxee ne Ousmane Sonko dañ koo jox benn xaalis mu détourné ko def ko nangam. Fen nga nag, nee nga xale bu jigéen bi.
Booy bul waxati Mollah Morgun, del wax Mollah Saabu.
Waaw, Mollah Saabu mbalukat bi.
Mbalu day mbal.
Rek parce que moo ko wax mbalukat bi nii. Yow man déggaguma la benn yoon nga wax fi ne gars yi dañoo détourné de l'argent, déedéet. Déggaguma la fi nga ne mbënn mi kat instant bi toll nii métti na ci côté sénégalais yi, lii ak lii ak lii ak lii, noonu gouvernement bi gaaw parce que nangama sangam. Mais yow Mollah Morgun, chaque jour yow sa problème jigéen la. Diw am na gel, diw am na jabar fay takk na takk suuf, diw nangam na, diw nangam na suuf, diw na. Yow yi sa bopp yaa bëgg jigéen te mënoo ci dara. Mollah, dimbali ñu ngir Yàlla nga wax ci Sénégal benn fan, benn fan nga taxaw pour taxaw rek wax ci xam-xam ci Sénégal ne port bi kat nangam, économie dëkk bi kat taxaw na parce que BTP bi nangam, wala léegi c'est que c'est-à-dire dund bi lii moo tax mu yokku nangam sangam, liggéey côté bi Cheikh Tidiane Dièye li muy def baaxul, wala tey nga ne tey instant bi toll nii ki nga xam ne moom mooy le ministre de l'enseignement supérieur, étudiants yi instant bi toll nii soxla nañ nangam sangam sangam, nga taxaw ci loolu benn une semaine. Barke Alxuraan, Mollah Morgun, boo taxawee une semaine di wax ci Sénégal saa nga wax ci vie personnelle nit ñi, man ma topp sa ginnaaw man. Ana kan moo fi taxaw te doo xalaat jigéen? Yéen ñii xataraay ci suuf naan autorité jigéen, seen papa yee dàq xalaat jigéen. Seen papa yi bu ñu xalaatoon jigéen kon danañ jël labati seen ndey yi dugal leen ci biir kër yi takk leen. Ah yéen tamit nag ñun bu ñu bëggul jigéen, suñu autorité yi bu ñu takkul ay soxna léegi lu ñuy bëgg góor musiba naaru laay, Yàlla ci Yàlla musal. Yéen à la fin yéen da ngeen di ridicule quoi, da ngeen di topp ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu ñaari salaamaaleykum. Mollah Morgun lan la leen war a mën a wax lu dul Sénégal baax na, Sénégal baaxul, lii c'est que c'est-à-dire, mais foo ko fekk mu ngi ci wàllum awra jigéen rek. Mollah Morgun waaye takk nañ soxna yeneen dama fi nekkee dañ fi nekkee di nguuru c'est yow lax ñu yow Mollah Morgun nee ñu yow Mollah Morgun ngir Yàlla ak yonent bi, yow lii nii nga taxaw ko jëmmal ko sa bopp pour sénégalais kat xam ne yow kat instant bi ñu toll nii yow yaa ngi wax au chevet des sénégalais. Balaa boobu bi ma jógee ci Mollah Morgun tuuti rek damay borosu rek jàll ci ki nga xam mooy Luz Clarita Karaba la sorcière. Karaba yow ndeysaan dama laa yërëm ndax xam nga dama yërëm.
Mollah de.
Ah.
Pare gu ma ci Mollah de.
Non, man pare gu ma ci moom, damay combalaale waa ji rek pour tuuti ma jox la ñoom ñaar ñëpp. Karaba la sorcière, man damaa yaakaaroon ne texte typiquement rap ci ngay nekk, rap bi ñu naan rap de dénonciation, man dama jàppoon ne ci ngay nekk. Karaba yow mbënn mi am na, Kaolack a ngi fees dell ak ndox, Tamba mi ngi fees dell ak ndox, Dakaaru Njaay mi ngi am ndox. Man dama yaakaar da ngay déparé ci nguuru Macky Sall ne nguur bi fi nekkoon yow jox nañ leen 750 milliards yoo xam ne kenn xamul fu mu jaar, tey Sénégal mi ngi fees dell ak ndox. Léegi yéen gouvernement actuel bi lan ngeen di xaar pour def audit xaalis boobu nga xam ne moom la ñu waxoon ne moom lañ def ci mbënn mi, tey ndox mi fees ci biir dëkk bi? Yaakaar naa sa texte ci loolu la war na focaliser wu. Ma déggaat nga ne caisse noire, premier ministre kañ la yore caisse noire? Premier ministre kañ la yor caisse noire? Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ngeen koo mës a dégg muy wax ci affaire caisse noire? Parce que mosuma ko dégg man, bu fekkee dégg ngeen ko mën naa dégg ngeen ko. Dama leen a yërëm, xam nga dama yërëm leen parce que ndeysaan dégg naa waaju mën a fen sànq, fils de pute de Macky la waajooju noonu di jéem a changer beneen compte tuddee ne boppam ne leen ñëw di muus muuslu. Man xam naa la, tu es un rappeur raté. Yéen rappeurs yi raté yi rek yéenay taxaw di xataraayu parce que nit dof ay gars yi romb nañ leen. Léegi yow dégg naa la nga ne bi nga ñëwee Sénégal da nga fay jëndee mburoog ton 400. Waa ji nee na mburoog ton 400 la ko jëndee. Barki Seydina Muhammad, damaa tiit, damaa bind ba ci suuf ne ko yaa mën a duul. Benn mu ne mburu ak macaroni bu am tuuti yàpp 1000 francs lay jar. Wax leen ma fan ngeen gisati kuy togg macaroni fii di ko jaay Sénégal, wax leen ma ci jaaykatu ndékki yi, wax leen ma kan moo ciy togg macaroni instant bi ñu toll nii dul spaghetti ngay gis ku koy togg, mais macaroni la wax, macaroni. Man bi ne macaroni sama yaram bi daa bàyyi parce que dama ne kii kon ban Sénégal lay wax. Sénégal jaaykatul ndékki yi sax jaayatul macaroni. Léegi lan la ñuy jaay? Spaghetti la ñuy gën a utiliser que macaroni. Ngay duul naan tuuti yàpp 1000 francs, fan nga mës a gisee? Oh là là, man de damaa parfait bu ma nammee li nga xam ne mooy peeton 200 francs laa koy jëndee, 200, te loolu yàgg na. Boo ci defee nen mu nekk 300. Pape jëlal.
Waaw, Fanta Sall temps yi rek lañ ko fii kaañoo. Kona mii xaw ma moo taxawoon naan may leen ma ko, day ñëw ak du ñëw ak.
Billaay di ko tooñ.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana vraiment.
Xam nga àddina boo nitee da ngay xam lu bari, mais gis nga boo dofee doo xam lu bari.
Gars yi
ñun amul benn nit boo xamante ne ji toog na di yéene nit dara. Yéen lu bon yéen rek ko yéene nit ñi. Amul benn nit bu taxaw di leen yéene lu bon.
Déedéet, vraiment.
Tey nga romb panel boo xam ne dañ ciy wax koo xam ne dafa génn àddina te mu leer na le ñëppay génn àddina, Yàlla xoolal ñëppay daje.
Barke alxuraanul karim.
In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad axzaahum wa addahum adda wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda. Xanaa loolu koy jeexal nay wax. Lépp lu ma bind da ngay teew sama kanam. Kon loolu ñun nekkuñ ci niveau toog naan ay non nii, non non, détail yooyu yéen ci tollu. Nit ñi seen niveau dafa ubbeeku ci àddina. Lii dina leen waroon na leen yee ba ngeen xam ne bu ñuy waxee Sénégal nañ yem ci Sénégal tey défendre Sénégal, ngeen bàyyi nit ñi. Yéen lépp lu leen waaye fay yéen a ko lebal. Kii ñun xamuluñ ko lu bon de. Buñ ko xamaloon lu bon dañu noppi ndax tey dëdd Liñ ko xamal nag moo tax ñu taj ko fii di ko ñaanal suñ borom mi nga xam ne moom njéggal.
dëgg neex Yàlla.
Parce que amul kenn ci kaw suuf koo xamante ne ji mën naa jéggal moromam wala mu dugal moromam aljana wala mu génn ko aljana yóbbu ko safara, amul.
Wallahi ko dul suñu borom, dëgg la.
Te suñu borom moo ñu sant bu nit génnee àddina ngeen am njort bu rafet ci moom te di ko ñaanal Yàlla. Lépp lu ngeen xam ci lu moom lu baax ngeen seede ko. Kon ngeen sant lii moom mu xam ne moom dina fekk ki faatu. Moom est-ce que dana fi nekk di wax lu waxuut wala muy def lu defuut?
Moo jaaxal man.
Kon delloo si leen seen xel yi te ngeen bàyyi seen xel yi ngeen di foye mu jëm ci leneen. Bu leen neexee nag man ngeen niñ tafe niñ tegee Fanta di ko ñaanal lu baax, mais demal nga taal sa panel nga tegee ko Fanta di ko ñaanal njéggal.
Vraiment.
Ndax àddina ku ko dëddu ñaar yi nga gën a soxla. Yërmande suñu borom ak njéggalal suñu borom. Te loolu lépp ba sa ginnaaw sa jëf ba mu weesoo ay ñaan rek nga ci soxla. Te ku ci nekk ñaan gi nga ñaanal sa moroomum jullit dañ la koy fay. Al muslimu aqal muslim, jullit jullitay mbokkam, rawatina nag bu dëddoo nga gën a war a seere yow sa digganteeg moom ci li nga xam ne Yàlla moo leen moo ko teg seen kaw te muy am nattu nit ku génn àddina ngeen ñaanal ko njéggal ba buñ koy jullee ñi ngi koy ñaanal njéggal, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Julleeg néew lii la. Te xanaa yéen ñi ñëpp ku ci fekkoon julleeg néew mais di nga assister ne ah néew bi kii kay génn àddina nañ ko jullee. Lii dana leen firndeelaat ne àddina li ngeen fii xëlte xëltee lépp ci fii rek lay mujj. Chaque jour ki ngeen di bañ a dégg chaque jour mu wax leen ko, mu leen bëgg naa jëf ci àddina loo xam ne bis bu ma yeggee ci diggante bii ñu may ñaanal njéggal ñëpp am njort ba rafet ci man. Chaque jour Ousmane mi ngeen di bañ a dégg ngeen dégg ko ci ay discours am, parce que nit kaddu goo yëkkati fii da nga yëkkatiwaat sa kanam suñu borom, parce que da nga fay teew. Amul kaddu goo yëkkati fii te duñ ko replay. Gis nga replay yi ni ñuy tegaatee un film bu yowmal xiyaamee noonu la ñuy tegaatee jëfi jaam yi. Ki nga saaga woon ci panel yeeg xaalis bi nga sàcc ak jëf ju bon di nga jëf ak ñi nga fi tiiñal ak ñi nga sosal ak ñi nga wax seeni waajur ak ñooñu ñëpp ñu teg di ko fay. Te gis nga jëf fii la doyee de, fii ci kaw suuf moom la doyee. Moo tax parfois bu ma déggee kenn di wax naan ay non ay politique la ak nañ ko wax lii nañ ko wax lee, inni haramtu zulman ala nafsihi fa jaxaltu baynakum muharraman fala tazalimin. Yàlla nee na tooñ dama ko tere sama bopp, dama ci dindi sama bopp. Ni ma ko araamalee sama bopp noonu laa ko araamalee ci yéen. Suñ borom du tooñ. Nee na tooñ dama ko xaraamal sama bopp, ni ma ko araamalee sama bopp noonu laa ko araamalee ci yéen. Moo tax parfois bu nit di tooñ nit mu war a tiit, parce que kii am na at yi na am na ay projet. Tey ku ko laajoon Fanta mu ne la am naa projet àddina yu bëri ni ko naa amee ay projet, parce que ñun ñii ñëpp di wax fii Suba ki ci yeggale ay projet, parce que ki ci yeewu ndékki kenn xamut, parce que est-ce que da nga nelaw sax, parce que dee du dikk lu dul ci mbetteel. Tey jii amul kenn koo xam ne leer na la ci ñun ñi di nga nelaw.
Dëgg la de, dëgg la de, rafet njort rek lañ si am.
Rafet njort rek la, rafet njort moo tax ñu taal ventilo yi, taal clim yi, def nii lalal lal bi, mais ka ciy nelaw kenn xamu ko.
Wallahi, barki alxuraanul karim, dëgg la.
Ku nelaw boo yeewoo, kenn ci ñoon moo ko leeru ne day yeewu. Moo tax àddina, Alaaji Ibu Saaxo naan nit booy natt sa dund da nga koy natt ci li nga weesu, waaye li ñëwagul ku ci natt sa dund yaa ngi ci erreur bu mag bu nganda nganda nganda, parce que la cee xew suba yow xamoo ko. Destin bi gën a rëy ci àddina mooy li ci kanam, te kenn xamul loo fay fekk. Kon nañ rafet njort ci nit ñi, di wax ci nit ñi lu baax, di ñaanal way dem ji, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko ci aljanna yi gën a kawe, jéggal ko ay bakkaaram.
Amiin ci barke alxuraan. Amiin ci barke alxuraan.
Lépp lu mu jëfoon ci àddina ci lu baax, yàlla na ko suñ borom ful. Lépp loo xam ne lu leneen la, yàlla na ko yàlla jéggal, parce que njéggal ak suñ borom weesu na ay géej, parce que bu yàlla neexoon duñ wàcc ci kaw suuf.
Amiin ci barke alxuraan. Dëgg la.
Bu yàlla neexoon duñ wàcc ci kaw suuf.
Dëgg la.
Kon ña nga feneen. Yàlla bëgg ñoo test ci kaw suuf, moo tax mooy nit ñi ci kaw suuf. Kon bu ko neexee ñun ñëpp mu jéggal ñu, amul kenn jullit ak ku dul jullit.
Dëgg la.
Bu yowmal xeamee, bu yàlla neexee mu dugal ñëpp. Loola ay décision personnelle am la.
Arjana.
Nit amul lu muy dogal ci gannaaw ndogal suñ borom lu dul nangu. Kon lii nag nañu rappelé waat ñun ñëpp, ñu xam ne àddina temps bu ndaw la. Liñ ci def mooy li la fi indi, ci bu baaxee mooy li la fi indi, bu bonee mooy li la fi indi, mooy jëf ji nga jëf.
Ndeysaan. Wallahi.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Ci yàlla.
Laa gëree kontaan ci yéen, bëgg ci yéen.
Amiin ci barke alxuraanul karim. Jërëjëf, merci beaucoup. Kon kàddu yi rafet na. Yàlla na ko yàlla nangu ci barke alxuraanul karim. Ku ne rek fi nga toog ci 70 personnes yi nga ñaanal ko njëggal ci barke alxuraanul karim.
Allahumma allahumma.
Fi nu amul ban gémmiñ la ci yàlla di nangu. Ayca Sonko sël, ñu ngi ziar.
Waaw, la guerrière, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay ziar bu baax si ça va bien.
Ah, li nga def nii rafet na. Ça va bien. Lii moom noble rek moo ko man. Ñu ngi koy ñaanal aussi yàlla yërëm ko, parce que dee moom yemul ak dara. Politique politique la, mais dee moom mbiri yàlla la, te li ko yóbbu bàyyiwuñu fi, yàlla rek moo xam suba.
Dëgg la.
Yàlla na ko yàlla xare àjjana, yàlla na réccu lu mu doon def si àddina, yàlla na ko yàlla yërëm, yërëm ko ay bàkkaaram, atte ko ci yërëm.
Amiin. Amiin ci barke. Amiin, amiin ci barke.
Loolu laa amoon pour wax ko, parce que lii nga def nii geste bu rafet la, parce que vraiment sa mbokkum jullit rek faatu nga taf ko pour nit ñi ñaanal ko. Yàlla na ko yàlla ñaan yëpp fekk si bàmmeelam, yàlla bu mu gis dara lu mu ragal, parce que bu dul dara boo ko xoolee xam ne xale la, li ko fi yóbbu bàyyi fi, te ñun aussi ay xale lañ, ay jékki ndaw lañu, xamuñu tey, xamuñu suñu suba.
Amiin ci barke alxuraan. Amiin. Ndeysaan. Déedéet. Dëgg la.
Nañu yéenante jàmm, nañ si am njàngat, yéenante jàmm, séq jàmm, waxante jàmm, suturaalante.
Wallahi dëgg. Billahi wala azim. Wallahi wallahi dëgg.
Àddina amul solo, àddina amul solo.
Wallahi déedéet.
Taar bi day dem, taar amul, li yëpp day jeex, yëpp day jeex.
Ça, comment tu vas?
Sunu borom moo ñu ko fi indi loon, moo ñu ko yóbbul.
Dëgg bu wér.
Yàlla na ko yàlla yërëm rek, loolu laa amoon pour wax ko, te di ñaan ñëpp ñaanal ko. Ok, merci.
Amiin yaa rabbi. Merci beaucoup sista, kontaan naa, jërëjëf. Yal na yàlla nangu ci barke alxuraanul karim. Kenn ku ci nekk fa nga toog, ku mën a yéeg ak ku mënta yéeg rek nga ñaanal ko njéggal suñu borom, yàlla xare ko aljana ak mboolum jullit boo xamante ne fekk na ko fa, parce que nag du jaas, du jaas te wax dëgg neex yàlla du jaas. Voilà, Sam, ñu ngi lay ziar. Sam, bu dee yaa ngi may dégg. Sam, yow mi ci kaw, bu dee yaa ngi may dégg sa micro. Voilà, saa bu ñu xëyee rek à chaque fois jàngat la. Fanta bi deful lu ko yóbbu, ñun defuñu lu ñu fi bàyyi. Ku dem nag, jàngat bi nga war a am ci moom mooy am nga ci moom benn sens, mooy dem na. Li nga war a profité ci sa àdduna mooy nga jaamu yàlla. Ku ci mel ni man, sa jaamu yàlla day tagga témbe, day nangam, nga jaamu yàlla. Te ngay wax lu baax, di def lu baax, yaatal sa xol. Xol dañ koy yaatal, yéene ñëpp jàmm. Dee mënu kenn mënu koo yéene kenn ba tax mu dem, yàlla rek lay soob. Te dafa doon loo xamante ne nii du jaas, amul ku fiy bàyyi si ñun. Ñun ñëpp dañuy dem, ñun ñëpp dañuy dem, ñun ñëpp dañuy dem.
Tey bu ñu tolloo fii tey si jamono jii nii fii ñu toll nii tey ku dem nañ ko ñaanal njéggal, ku dem nañ ko ñaanal yërmande, Yàlla xare ko aljana. Dee lu yéeme la, parce que ñun ñëpp kenn xamu ci looy fekk. Wallahi ko xamoon looy fekk da ngay dem nga noppalu, parce que dund lu metti la. Yaa ngi ci jafe-jafe, yaa ngi ci telli telli, yaa ngi ci leneen ak leneen, da ngay daw rek di daw rek di daw rek ba dem. Kon fa la ñu tuddee kër noppalukaay, Yàlla na fa fekk noppalu. Bàmmeel bi Yàlla na gën a yaatu këram, Yàlla na gën a yaatu néegam, Yàlla na gën a yaatu fépp fu mën a nekk ci àdduna ci moom, ci barke Alxuraanul karim. Mag la du mag, jeeg bu ndaw la. Am na ku ko wax tout à l'heure, Sonko seul moo ko wax, jeeg bu ndaw la. Même bu fekkee sa Fanta moo ñu mag, lum ñu magee bariwul vraiment. Même bu fekkee ni moo ñu mag, lum ñu magee kon xanaa bariwul, parce que Fanta mënul nekk suñu tata parce que du mag. Yàlla xoolul taar, Yàlla xoolul ndaw, Yàlla xoolul mag, Yàlla xoolul dara. Yàlla baax na mais amul yërma, ni ñu koy waxatee sa, waaye amul xol. Parce que ñàkk xol moo tax mu rey sa ndey, rey sa baay, ngay jooy mu tekki sa baay, ngay jooy mu tekki leneen lu la gën a jege.
Yow doomu xaram gi.
Xam nga maa ngi nuyuwaat ñëpp ñi ci biir. Xam nga dafa am benn forme bu ñuy manipuler, maanaam boo xamante ni xam mu ni mu mel, ni mu bindoo wala nangam nangam, nga nekk Ousmane Sonko mooy jël kii, jëndal na ko oto, jëndal na ko lii, jëndal na ko lee. Parce que xam nga lu tax Ousmane lambul. Ousmane bu Yàlla daganaloon 100 jabar, su fekkoon Yàlla daganal na ko, wax laay wax nag, déggin la laaj, su Yàlla daganaloon 100 jabar, su ko bëggee guddi yi ñu toll nii mu am ko. Loolu la Yàlla def. Est-ce que xam nga dégg sax bu baax fi may waxee? Dama ne su Yàlla daganaloon 100 jabar, su bëggee 100 mu am ko moom, billaahi di nga gis ay nit yuy dawee di fàq di ñëw naan ko jox naa la sama bopp àddiya, soxlawu ma ci yow dara, barki Seydina Muhammad du caaxaan. Jox naa la sama bopp àddiya, soxlawu ma dara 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 dara, bul xoolal, bul ma jox sax dépasse, donte jigéen boo ko takkee yaa koy yor, waaye man mën naa yor sama bopp, waaye teel rek ñu ne kii soxna Ousmane Sonko la. Yéen ñaar bokku leen, moo ngi si 50 ans tey, am na doom ju mag ju nekk, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, mu nekk ca Portugal di fuubal. Am ay boo demee biir këram da nga koy fekk mu nekk kilifa, yor njaboot, waxuma la dara, doom yi mu jur ci deret bokkut ak doom yi nga xamante ne da leen a yilif ci politique. Aka ñoo bari car macha allah. Ndaw ñi ngay gis ñu topp ko, ñu ci bëri papa lañ koy wooyee. Am na ci ñoo xamante ni sax munul nekk seen baay, mais papa lañ koy wax. Xam nga lu tax loolu? C'est pas les marabouts moo la, c'est Dieu, Yàlla moo ko def kilifa. Yow yaa ngi nii, benn maire nga takkee woon Espagne xaw ma, moo tax nga am sa nationalité bi. Anamu ba nga fa daw dem Canada, yoroo dara. Yow yaay seul góor buñ koo xamante ni nee nañ kii activiste la, Sénégal yëpp xam nañ ko, mu bejjaaw kaw bejjaaw suuf, rasoir big fu nekk jaar na fa ci yaramam bi.
Waaye attends, boobu loolu xaaral Xaaral, est-ce que maire bi lekkul nenu baxal yi?
Laaj la. Ah.
Man, est-ce que maire boobu lekkul nenu baxal yi?
Lekkul nenu lan?
Dama ne est-ce que maire bi lekkul nenu baxal yi laa wax.
Seetlul benn affaire, mën na nekk ne Saalum mooy ñaari pono secours am yi, est-ce que amuñu problème?
War na Yàlla maire bi lekk na ko.
Benn boy mës na ko bindal ne ko moo laa lu tax takkoo jabar fii boobu mu yekk booy bi. Koo gis ñu ne la yow takkoo ngay mer rek, am na lu xew. Ci suuf formé wul. Maa ngi jégalu nag Idi Ñas, xam naa yaa ngi may dégg. Moo laa moo laal kilifa gi ñu jekk ñu dem ci kawam, yéen ñaare yem foofu ngay toog rek yor ay document di mel ne ku nekk biir tribunal bu Kaolack. Yow it après ñu ngi ñëw ci yow. Gis nga Saalum bay sa ree yi nga wax farata.
Yow yaa ko wax de, yow yaa ne dama, yow yaa
Bay sa ree yi waxal farata li ngay wax.
Léegi yow déglu ma, yow léegi ñi nga dégg ñu ne dañoo takk maire fa la ñu mujjee, fa la ñu mujj.
Moom moo daw ba ko fa.
Waaw, mais loolu moo tax ma ne est-ce que
nationalité bi moo génn, nationalité moo génn, mu daw dem Canada bàyyi fa mer. Te kaay ma xamal la benn affaire, ma xamal la beneen affaire. Moom mooy seul benn nit boo xamante ni nee nañ activiste nga, dangay live di benn koo xam ne nee nañ kii animateur la, mu nekk ci télé, bokk na ci télé yi gën a rëy ci réew mi, mu toog di la defar, di la interview, ne la grand bi looy xaar ci soxna, nga ne ko non, amaguma de, amaguma de. Mu ne la waa léegi soo soxlaa sa bopp nooy def? Nga ne ko damay mballu.
Ma mballu, loolu la wax kay, loolu la
mballu mballu. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, yéen ñu koy dégg, maa ngi tuub bu baax tey jégalu. Du samay wax, waxu Mollah Morgun la. Te ñun ñu ngi xare pour ndaw ñi nekk ci réew mi ñu bàyyi mballu. Moom mii mooy papaay mballukat. Kooku dina tëkkale ak boppam Ousmane Sonko lu toll nii, kuñ toog di wax wax yu débardé yooyu noonu Saloum. Kooku mën na wax ci adduna bi lu mu dégg. Moo tax xoolal Saloum, ki nga xamante ni mooy président leaderu APR fi mu toll nii caat la, moo laa moo topp ci ginnaaw. Ñoom ñoo doon partager vidéo yi depuis démb ak tey nag, parce que ñoom dañuy jafandu rek, ñoom ay weñ lañ, ku fu tooy ñu doy. Mais dama ne la Mor Niass, du ma la sax Mollah, Mor Niass laa lay wax, su tur laa lay wax laay jaar. Dama ne takki soxna moo gën di wër di mballu, di def ay saabu ci ay douche ba fay daanu. Mu woytul karo yi balaa ngay damm, wóorul grand frère. Du samay wax nag, yow yaa ko wax. Saalum jëlal Lus Karita, maa ngi ñëw ci yow.
Si biir kaso bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bal ba takkana nakar ak tiis moo dal ahlu politique bi. Honorable député bii di Penda Sall dëkk fale ci Koungheul, moom la ñu teggee léegi, dafa ñàkk a bakkanam, dafa génne àdduna. Moom honorable député Penda Sall bokkoon si parti bii di APR. Ñu ngi koy jaal, di ko jaal mbokkam, di ko jaal ay njabootam, di ko jaal ahlu politique bi yëpp, di ko jaal surtout député yi nekk fale à niveau de Assemblée nationale ak parti bu mu bokk di APR. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Lu aju nag si wàllum denc bi, bépp information buñ ci am dina leen ko bëccal fii xibaar yi nii. Yal na ko Yàlla yërëm. Ci wàllum yoon ba léegi, paa bi di Doudou Coulibaly mooy paa bu réew bi, mujj nañ ko placé en garde à vue. Ay mbokkam nag ak i avocat am, ñoom ñëpp ñu ngi yuuxu, ñu ni Doudou Coulibaly dafa feebar, état de santé yow méngoowul pour mu nekk foofu nañ sa kaso ba. Jamono mu toll nii nag ñu ngi alerte opinion nationale, internationale. Yàgg naa leen wax nag Doudou Coulibaly dafa feebar te dafa siti. Ñoom mbokk yëpp ñu ngi koy xamle, ñu ngi wax ni Doudou Coulibaly jamono mu toll nii dafa feebar feebar te état de santé mayu ko pour mu nekk si biir kaso bi.
Ci benn réew ay mag yu xamadi nekk fa ba pare ñu ne xale yi dañoo xamadi. Naka ngay toogee ngay tuumaal koo xamante ni ñaata millions yi doomu aadama ñoo topp ci ginnaaw? Waxuma sax ci biir Sénégal kese, ci Afrique yëpp. Wa tuuma bi sax garaawul, bu doon da ngaa wax ne dafa waroon di taxawaalu, garaawul, loolu mën nañu métti. Wala dafa jàpp xale bu jigéen ku mu tëddee tey subaa mu tëddee la keneen, loolu mën nañu métti. Waaye dafa takk jabar, lan moo ci nekk? Lan mooy problème bi? Dafa war a takk wala war a takk? Loolu la ñuy laajte. Saalum, indil ma interview bi Mollah di waxee ne da doon mballu, seetal ma ko.
Ma mballu soxlaa sama bopp, ma mballu.
Hello la Mifa, j'espère que yéen a ngi si jàmm.
Soxlaa sama bopp, ma mballu. Soxlaa sama bopp, ma mballu.
Mollah nee na bu soxlaa boppam day mballu. Xale ma woon leen, déglu leen.
Ok, mais Mollah, yow dégg naa ne da ngay jooy rek.
Moom non, jooy moom xam naa gëj naa ko depuis bébé. Mais boobu laa gëj a jooy de. Jooy ni rongoñ. Non, gëj naa gis samay rongoñ depuis de. Est-ce que fàttaliku naa ko sax?
Aha, kon mbëggeel du la jooyloo sax.
Mbëggeel. Yegg soro yegguma fenn. Mbëggeel.
Ah d'accord, mais yow looy liggéey sax?
Bon, man maa ngi aéroport, transport logistique. Waaw, man maa ngi ci aéroport, transport logistique laay def, jàng naa ko, am naa ci ay diplôme fii nii, donc voilà quoi.
Ah, pour man de yow live rek mooy sa liggéey.
Non, la du liggéey, dama am liggéey, dama am profession liggéey, yor sama ordinateur toog dugg tak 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 tak.
Mais est-ce que maîtriser nga liggéey boobu?
Xam avion bu war a départ fi nga xam ne moom mooy lu mu tudd Columbus wala buy war a départ Cincinnati. Nga dugg xam avion bi ñaata kaan ñoo nekk ci biir avion bi. Ñaata colis ñoo nekk ci biir avion bi. Colis bi war a dem fii, bu war a dem fii, shipping nañ bii nii mais ñëwagul nanga lépp rek xam ko. Boo koy indi no na nga koy dispatché mu dem ci affaire yi, xam naa ko. Nu nga koy jëlee après jox ko oto yi ñu yóbbu ko ay, xam naa donc maîtriser naa ko. Donc lu ma jàng la.
Waaw, maîtriser nga ko, mais am nga jabar wala?
Non, aw ma jabar.
Waaye am nga projet pour takk.
Mais ku bépp góor kay bu yoomul, bépp góor bu yoomul kay am na projet. Ñu yoom yi sax dañu am projet takk jabar, waxuma laa koy xawul.
Non, déggoo ma de, Pape Cheikh, leeralal ko.
Mais est-ce que yaa ngi wut wala gis nga ki ngay bëgg a tax?
Non, néew ma ko yeewu di wut.
Gis nga moo la bu ma yab, ndax yaa ngi doxaan laa wax.
Dañ may doxaan nag souvent.
Nga may jaay underground nii.
Underground dafa grave, am na night sound quoi. Tere bon benn quoi. Underground, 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 under. Gars yi ne tàng na ñàng na yàgg na. Kon tàng na ñàng na yàgg na. Underground ba dafa underground moom dafa grave de.
Am nga wala amoo?
Man a gel. Non, nii aw ma gel. Non, dara taxawul fii. Am na ñu may nopp di ma xaw ma dañ ma nopp, xaw ma nopp ñu, mais dañ may doxaan lu bari quoi.
Ah, lay wax ni.
Billaahi, dañ may doxaan ay xale yu rafet sax, xale yu taaru, mais dañuy ñëw di ma doxaan quoi, dañ may doxaan.
Nga di ma.
Non, nii laa waxee caméra bi, dañ may doxaan rek, dañ may doxaan di ma doxaan di ma doxaan, voilà quoi. Xaw ma lan la, xaw ma dama leen neex, xaw ma sama vibe moo leen neex, xaw ma I don't know, mais dañ may doxaan quoi.
Mais comme amoo gel, noo koy dundee si seddaay bi?
Man bon, dans ma tête quoi, dans ma tête. Bon, du nekk sax du traversé sama xel quoi.
Ma ne bàyyil sa dof dof bi nga wax ma boo soxlaa sa bopp nooy def.
Posal ma 2 secondes. Bëgg sa réew, bëgg sa réew, bëgg sa réew. Ñetti yoon laa la woo. Duggal ci luñ la dugal, lijjanti luñ la lijjanti loo, waxal luñ la wax loo. Bu dee nag 258 personnes ak YouTube bi, ñooñu laa rus. Bu amee liggéey booy joxe, booy Saalum, rus naa Yàlla. Avertissement la nag. Sooy dugg, duggal ci lu sa yoon nekk, lu sa yoon nekkul. Kii liggéey ak ku liggéey.
Panthère ba Panthère, bàyyil mite bi s'il te plaît, bàyyil mite bi. Gis naa ko, yàgg naa ko gis muy bind, man maa ko faalewul.
Wéy ne maa lay siyaar, maa lay jox sa
May ma rek, bul ko mite, bàyyi ko foofu, bul mite kenn, bàyyi leen foofu. Sànq ba tey maa ko gis mi ngi bind, maa ko faalewul. Chaque jour mu tagge ma ci ay vidéo pour ma dem xooli ko, xooli ma vidéo, notification la ñuy envoyé ci kaw, ma gis ne diw tagge na ma vidéo, du ma fa dem. Des fois gars yi ñoo ma koy envoyé. Kon ñoom bu ñu demee ba may topp, ba may tagge ci ay vidéo pour may dem di xooli vidéo boobu, man am naa importance boo xam ne ñoom ñu ngi may topp. Bàyyi leen leen, bu leen leen miite, ba leen. Sànq ba tey maa ngi gis li muy bind, garaawul. Dama ñëw tey pour wax ak ñaar ñii, man ñoom intéressé wuñ ma. Nañu toog déglu commentaire lu leen neex saa ku saaga ndey, ku saaga ndey mi tel man ndey ci biti mu génn, parce que fii du dëkku saaga kaay, dégg nga, du fu ñuy saaga. Ku saaga mitel ma ko mu génn ca biti. Mais ku naan ay noo liggéeyoo xëyoo kontoo, nañ na ko toog ñu cons li may bind, li may wax, nañ ko toog ñu cons ko. Man seen bàyyi laa, man la ñuy topp, bàyyi na leen foofu. Ok, ñu kon ne Mollah Morgun nee na bu bëggee bu soxlaa boppam li muy def, déglu leen.
Bu ma soxlaa sama bopp, ma mballu.
Nga ni ma lan?
Ma mballu.
Après.
Waaw, raxasu, jàpp, dem julli. Loolu kese la ah. Dem julli.
Soxlaa sa bopp nooy def?
Bu ma soxlaa sama bopp, ma mballu.
Nga ni ma lan?
Ma mballu.
Après.
Waaw, raxasu, jàpp, dem julli. Loolu kese la ah.
Mollah Morgun nee na bu soxlaa boppam.
Booy, da ngaa réew, defal ndànk rek, da ngaa réew. Mag muy mballu waroo ko indi fii ci penc bi ba pare teg tuñam yi sa ginnaaw, mu naan bu ma soxlaa sama bopp damay dem mballu. Kon réew mi li moo ko ay mballukat ñooy nekk fii di gën a rëy léem làmmiñ nit ñi, di wax lu leen neex. Léegi ndaw ñi nga xam ne dañoo baax dem uti ay dajale réew mi, bëgg a nekk réew mi jël avancé dem ci kanam, Kii ci ginnaaw pas célibataire la, kee ci sa ginnaaw pas célibataire. Kenn ki moom nee na day mballu Saalum, te duus bu am ay koro warul mballoo, bu daanoo bu dammee fii ñemewul génn wax ne lii dara wax dama doon sangu. Moo tax léegi ñii ñooy tëqaleeg seen bopp ak kilifa goo xamante ni mu ngi ci réew mi.
Ma mballu.
Mooy Saalum, bàyyi ma continuer 2 secondes, maa ngi ñëwaat. Bu ma wàcc, maa ngi ñëw.
Waaw, raxasu jàpp dem julli, loolu kese la ah.
Ngeen jéggal ma, kii mooy chef de l'opposition moom ak Thiat. Man li ma métti rek mooy li ngeen dëkk Kaolack, barki alxuraan, loolu rek moo naqari sama xol. Mollah Morgun, un activiste bu Sénégalais yëpp war a jox respect, amoon ci moom respect, moom la ñu posé question en plein direct, ñëpp toog, Sénégalais yëpp di ko seetaan. Mollah Morgun ñu laaj ko mu war a joxe un bon exemple. Mollah Morgun mu ne bu soxlaa ba même bu fekkee ne da ngay kaf sax waroo ko wax, mais li mu def lay wax. Te nee na nit nitu dëgg la, wax ko dëgg la, mais gëm leen ni Mollah Morgun li mu wax loolu lay def parce que nitu dëgg la quoi, très sincèrement dafa ñeme dëgg. Man moo tax mu neex ma. Léegi Mollah Morgun nee na moom gelantuwut, amul gel, am na ñu koy doxaan. Ñu ne ko boo soxlaa sa bopp léegi nooy def? Mu ne bu soxlaa boppam mi ne day mballu. Moom Mollah Morgun moo ko wax, mu ne bu soxlaa boppam day mballu. Ñu ne ko après, mu ne ma dem raxasu jàpp après julli. Waxul sax ma sangu de, mais dama ne damay raxasu. Raxasu mooy dem raxas loxo mi, raxas awraam bi, après dem jàpp julli. Waxul ne damay sangu ji set de, ba tey déggu leen ko. Moo tax ma ne yéen ñi nga xam ne yéenay topp kii nii, ne da ngeen koy toppee pour am ci moom xam-xam, pour mu wax leen ngeen koy gëm, yéen da ngeen a waye di. Man heureusement ba man yàlla dimbal na ma, maa ngi topp Jiji, defe la nag, mais maa ngi koy topp, mu may wax lu am solo, ñeme na dëgg te mi ngi koy wax, mais musuma koo dégg, amul fit ma dégg ko moom mu taxaw ne carrément man mbalukat la, du ma ko dégg. Dafa bëgg jigéen très sincèrement, parce que loolu la ñuy xaar ci moom. Mais Mollah Morgun nee na moom parewul pour am jigéen, mais day mballu, day mballu nee na. Kon yéen ñi koy topp tey ban exemple, damay laaj yéen ñi ko topp ban exemple ngeen war a am ci Mollah Morgun ba di ko topp di ko déglu naan lii Mollah Morgun li mu wax dëgg la, Thiat li mu wax dëgg la. Thiat lan la wax lu bees? Thiat li opposition bi di wax di kàcc di fen, mais Thiat loolu la ñëw mu expliqué ko, loolu la ñëw mu teg ko ci kaw.
Kon tey Fanta la, suba la guerrière la, ginnaaw suba keneen ak keneen la. Donte ne comme niñ koy ñaanee rek mooy yàlla na yéex, waaye it yàlla nañu fekk ci lu neex suñu borom, waaye it yàlla nañu ci fekk ci xol yu laab yu set wecc, mais yàlla nañu fekk ci siraatal mustaqim. Yàlla buñ fa fekk dara lu ñuy ragal ci barke alxuraanul karim, mais yàlla nañu yàlla may it ñu gudd fan comme li ko ñëpp di laajee. Khadija, Khadija, mën nga tijji sa micro? Khadija, mën nga tijji sa micro wala Ardo? Khadija wala Ardo, ku ci tijji micro am rek nga ñëw. Khadija wala Ardo? Laa kooku wàcc na, xam naa peut-être da doon tapoter ba yéeg. Ardo, mën nga kii, Khadija, mën nga tijji sa micro? Voilà, ñu ngi lay ziar.
Maaleykum salaam rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sister, di la dal.
Maa ngi delloo ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal.
Yal na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin ci barke alxuraan.
Am jëm yàlla na ko dàqal fi mu jógee ci barke alxuraanu karim.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Àdduna moom demal maa ngi ñëw la rek, nan ñaan ñépp ko xam ne jombut kenn, ñëppay dem. Yàlla day yeete chaque jour di wone boppam saa su ne ak nu mu koy wonee rek. Ku ci nekk nga am ci jàngat rek.
Ndeysaan.
Mu yeex ak mu gaaw yépp moom dina dem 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 la rek.
Wallahi day ñëw, gars yi ñu tapote partage.
Solo rek mooy yal na fekk ci lu baax, loolu rek a ci am solo.
Amiin, amiin ci barke alxuraanul karim.
Jàngat gi mooy àdduna du koy xëcc rek, waaye moom xëccut kenn. Te bis bu waree ñëw rek ñëw.
Déedéet. Déedéet, wax dëgg neex yàlla.
Donc nan koy jëme ci lu baax rek, nan ciy jëme lu baax rek.
Surtout ndeysaan.
Comme ni ko sëñ Muntaxa waxee rek. Dañuy jéem rek, ne ci rek, ne ci rek. Waaye ne ci lu baax it, ne ci lu baax.
Wallahi ndeysaan.
Ne ci lu baax, àdduna yàggul.
Déedéet.
Yàggul. Chaque jour jàngat la nag, leçon yi moom chaque jour mi ngi fi.
Yàlla.
Yow yaay tiire wala nga bañ a tiire rek, waaye chaque jour mi ngi fi.
Jaara, ñu ngi lay ziar. Fanta moo wàññeeku, Fanta Sall bii nii moo fi bàyyeekoo.
Yàlla yërëm.
Amin, amin ci barke Alquran, amin ci barke Alquranul Karim, amin, amin, amin. Sista Khadija, merci beaucoup, jaajëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, comme ñi ko ñëpp waxee. Jaar suñu sista Fanta Sall bii moo fi wàññeekoo, donte ne bokkuñu fu ñu far ci politique, mais ñoo bokk suñu Sénégal, mais en plus ñoo bokk ci lu suñu li nga xamante ne ni mooy nekk suñu doomu aadama, mais ñoo bokk ci suñu it nekk suñu jullit. Wax dëgg neex Yàlla, àdduna di lu ñàkk solo. Billaay Jaara, ni mu la bettee, man mii sax la ma bettee, Yàlla xam na ko. Ni mu la bettee sista, man mii noonu la ma bettee. Barki Alxuraanul Karim, dafa ma bett daal, lu ma dee bu ma bett ngi nii nag vraiment. Amin sista, amin, amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin. Parce que Yàlla heure bu xëyee rek daf ñuy wan boppam, mais ñun duñu gis, ñun chaque jour dañuy fat. Mais wax dëgg neex Yàlla, na ko Yàlla yërëm daal te xare ko aljana. Loolu daal lañ mun a wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana ci barki Alxuraanul Karim. Ndax ñu ngi ziar na yaa.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi si jàmm.
Waaw, ñu ngi ci jaam bu baax.
Waaw. Fanta Sall, maa ngi koy jaale ay mbokkam.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Seydina Muhammad teeru.
Amin, amin yaa rabbi ci barki Alxuraanul Karim.
Liggéey bi dañ koo bokk rek, mais àddina amul solo.
Déedéet, déedéet.
Maa ko dégg ba ma ko si yamee sax, damaa tiit, damaa tiit sax.
Wallaay ndeysaan.
Na ko Yàlla suturaal fi mu nekk, fi mu jëm.
Amin, amin ci barki Alxuraanul Karim.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Barke Sëñ Babacar Sy.
Amin, amin, amin ci barki.
Damaa tiit ba mun xaw ma sax li may wax.
Wallaay ñëpp la bett nag, ñëpp la bett de, billaay ñëpp la bett.
Bett na ma de.
Ñëpp, billaahi ñëpp la bett.
Dama war a dellu suñu xel ci Yàlla, àddina dafa jeex ba pare.
Wallaahi surtout bii nii, surtout bii ñu nekk nii, surtout bii.
Nii.
Surtout bii nag, surtout bii.
Ndax daal lu waay di def, na nga xam ne
Man de dama tiit, man de dama toog ne xaaral ma live wax ci pro fëlëng rek gis ma ne non, lii gëw ma ko.
Man ni gëw ma ko woon sax.
Fanta ma ne non, non, non.
Non, man gëw ma ko woon.
Billaay, billaay.
Yal na ko Seydina Muhammad teeru waaye.
Amin, amin.
Ko Yàlla yërëm waaye.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ndeysaan. Oh. Waaw, comme ça.
Merci.
Ok.
Ayca sista Jaara, maa ngi lay ziar di la
Waaw, nuyu naa la. Ay waay laa, damaa tiit, damaa tiit ba xaw sama yaram bi sax mënuma ko fecciwu ma.
Billaay man sànq noonu la ma def, billahi wallahi talaay.
Maa ngi nii dama doon kii dugg live nii rek tase ci lii.
Billahi Fanta kay deewam bi ñëpp la bett.
Ci kii bi Naka tuddati TikTok bi wi sama maa ngi jaxasoo sax, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Ñëpp la bett. Billaay fan yee ñu naan day ñëw Pastef, man maa ko taf fii naan leen Fanta de ñëwul, ñoom jiji naan ba day ñëw, c'est pas Fanta da leen a dàq, day ñëw. Ma ne leen bu soobee Yàlla fii burux la amu fi de, mais xalaatuma ne sax Fanta Sall bi feebar na ba lii di am.
Ay Ah, daf feebaroon.
Daal bi jéem a dof dof lu wax waxi nit naan ay non, c'est que c'est-à-dire.
Waaw.
Waa teel sa micro.
Même le couteau.
Caat loolu la ñëw expliquer fen ci ay fenam yoo xam ne benn bu ci nekk mën nañ koo teggi. Ba bi muy tudd naan, déglu leen son bi, bi muy wax naan ay DG fii sa maman Fadilou Keita la doon waxal. Waaye jiji temps da ngaa jàpp teen de day kala nax. Fadilou Keita la doon jéem a waxal foofu, parce que am na fu mu toggee ci émission ne dafa doon jéem a fa gis Fadilou Keita, gisul Fadilou Keita.
Saloum, Est-ce que mën nga def sa débat, man nga teg sama tur bi ci suuf? Man dëkkuma Kaolack. Jënd bant moo ma fa doon yóbbu, bois de benn laa fa doon jënd, pare naa ci. Pour mu leer, waxal nga génnee ma ci.
Waaw, baax na, mais jënd bant ak ñëw dëkk bi benn la. Boo ñëwee dëkk bi nga xamal ne ci bu dëkk bi nga bokk, amul problème, amul problème, parce que yaa ngi moom yéen a far. Léegi Caat mi nga xam ne moom moo taxaw tey samedi di wax ci affaire de port, dédouanement, c'est que c'est-à-dire te da lay leer na li muy wax yëpp maîtriser wu ci dara, ay fenni kese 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 la ci Caat def. Léegi après Mollah Morgun bokkuñu indi ci affaire de texte rap. Ma ne ko Mollah Morgun, yow man lan laa doon xaar ci yow tey en tant que un activiste?
Nga def ne analyste yi, benn jiji toog gis benn affaire, analyser ko, wax ci politiquement. Benn Akhenaton gis benn affaire, des fois du ma ànd ak ñoom ci yenn yi, ñu def benn analyse politique boo xam ne man mii nga xam ne damay toog di leen déglu, dinaa ci am benn arrière-pensée, toog xalaat lii lu mën a nekk la, lii ak lii ak lii. Mais pendant ce temps, yow Mollah Morgun, yaa ngi toog ci lan? Ci toog ci di wax ci vie privée jàmbur. Loolu yëfu snitch la, yëfu snitch la. Loo xam nettali ko. Man bu ma nekkoon ñi nga xam ne ñoo doon woote comme genre ñu ay ñoom Cheikh Thioro Mbacké, ñoo doon wax ne ay nitam ngeen, man bu ma nekkoon man la, barki Seydina Mohamed, jour boobu laa lay bàyyi. Parce que nit koo xam ne fu mu jàppee doomu aadama di yàq deram, yow kooku waroo dem taxaw naan da ngay xaritoo ak moom, parce que boo xaritoo ak moom, loo dégg suba ñu waxal la ko, xamal ne yaa ko yóbbee sa bopp. Mollah Morgun, damaa jàpp ne man képp ku koy jege ci autorité, barki alxuraanu karim, xamoo foo jëm. Xamoo foo jëm. Mollah ñam doon àndal ñëpp, ku ci nekk li gën a waye di li ko gën a waye di loo mooy dafay taxaw ne man diw wax na ma nangam, am na kenn koo xam ne wax na ma lii, di expliquer waale comme l'impression que ne day wax ne man am naa information, mais la mu koy waxee da lay wan ne carrément yow kat am na loo ma wax, comme ñëw nga wax ma benn affaire. Kon yéen ñooñu noonu di ànd ak moom, bés bu leen xëyee fenal leen, sénégalais génn leen, génn ci yéen, barke alxuraan karim bu mu leen métti, parce que ñun avertir nañ leen, xamal leen ne Mollah Morgun du nit ku baax koy wane kenn leen war a àndal. Cheikh Thioro Mbacké toog nga ci kaw ñu posé la question nga ne Mollah Morgun sama nit la, moytul Mollah. Cheikh Bara Ndiaye, moytul Mollah. Ci ñun ngeen bokk de, mais du tere dinañ leen wax dëgg. Moytu leen kii, kii jubul, nekkul ci lu jub, nekkaanul ci lu jub. Kon képp kuy dem di ànd ak moom, lépp luñ la waxal suba bul génn di weddi. Ji koy gajangeer la yor de.
Bu koy sulaar la yor, day soppeeku.
Day soppeeku comme
amul xarit, amul àndoon, day soppeeku, moo raw kàkkatar, wër na Yàlla.
Day soppeeku comme kàkkatar. Kon yéen tey bu ngeen ne seeni nit la, bu génnee waxal leen ne Cheikh Thioro nangam moo defoon nangam ak sangam ak sangam, wala yow Cheikh Bara yaa defoon nangam ak sangam, expliqué. Bu Sénégalais génne dal seen kaw, bu leen ne noonu daf maa sosal, déedéet. Parce que moom mu ngi leen di woon boppam à chaque fois ne leen képp ku mu xamanteel tey suba bu la jekkoo daf lay waxal. Kon bu leen waxalee, bu leen weddi na du dëgg de, dimbal leen ñu rek. Kon li ñu leen di ñaan ñun patriotes yi, génn leen ci loolu ngeen di wax ay sama nit la, toog di ko wax ci kanamu nit ñëpp sax dafa flagrant, dafa flagrant de. Nit koo xam ne lu mu xamal nit wax ko, amul kersa, amul vergogne. Koo xam ne taxaw na waxal Ousmane Sonko loo xam ne Sénégal boo leen yeewoon apéris yi laa leen wax, apéris yi boo leen waxoon ne leen Ousmane Sonko takk na suuf, barke alxuraan kër dañuy mën a duur rek, mais duñ ko gëm. Xale bu jigéen bu mu mënta leen ne kii nii kat ñanga doon Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko ñu kooku du genre am. Boo xoolee ci nit ki ñaari soxnaam, comportement bi mu am, nga war a xam kii ban genre góor la. Bu ko neexoon mu am ay soxna yoo xam ne dañuy sol ay costume africain, sol lu rafet loo xam ne day seen yenn yaram day feeñ, mais koo ci gis moo gën a yiw moromam. Kon moo laa yow bés boo nee bay wax loolu mooy que carrément ne yaa ngi toog di day sa bopp pare. Mag nga nag, am nga 55 ans, yaa mag Ousmane Sonko foofu. Ba tey mënuñoo dégg kat carrément ne ah Mollah ngi ngénte, dégg buñ ko. Kon Ousmane bu takkee, c'est parce que Ousmane lu ko war a def.
Wala ñu jiiñ ko biir, jiiñ ko sax mu bañ, am na fi.
Wax Am na ñenn ñoo xam ne loolu la waxal.
ñu xam ndax yaa fi jaar. Wala déet, waaw.
Mais moom am na ñoo xam ne ci gouvernement Macky Sall loolu doon jiiñ ay ñoom Massaly ñi ñëpp yekk na leen lu ne ci côté boobu noonu. Mais yow mosuñ la koo jiiñ, mosuñ laa taqaleeg benn xale bu jigéen. Bañ la xamee ba tey benn yoon laa mas a gis nga ànd ak jigéen benn yoon, mu yàgg Gabriel Kane. Mooy seen photo boobu noonu ngeen collage noonu def ko noonu bëgg a détourner xel pour patriote yi daw wax ci naan non c'est que par gars yi sax leen.
ci biir Ci biir am na loo déggul, am na lu la rëcc, xam naa rëccu la sax, mais da nga koo fàtte. Wax nañ ko ne ko xale yi, mu ne xale yi niñ may songee dafa ëpp. Xale yi ñoo ko ñoom, xale yi ñu ngi koy song, xale yi ñu ngi koy song de, mais moom songul kenn.
Parce que big bi mënul bind li xale yi soxla, moom mënu koo def. Na ma Yàlla jéggal nag, maa ngi tuub. Loolu moo tax muy mer ku mu gis rek ci loolu, ci yooyu rek la mën a wax, ci silip nangam, silip nangam, ci yooyu kese la mën a wax. Demal.
Neexu ba neexu, waaye Mollah, très sincèrement, man dama laa mujjee yërëm, barke Alxuraan, dama laa mujjee yërëm, parce que j'aimerais bien ngay wax ci Sénégal loo xam ne sénégalais dina leen soit utile. Très sincèrement, bëggoon naa booy taxaw di wax, ngay wax ci économie Sénégal fi mu toll, gouvernance su son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fan la toll, wala tey instant Ousmane Sonko gouvernement am, ministre mi lan la ñuy def. Mais bi ma la day dégg ba tey ay takk suuf ngay wax, kon génn ci vie privée jàmbur yi.
Waaw, may ñu wax nag, ñun dañuy dem, man damay dem, man damay wàcc.
Waaw, da ngay dem, waaw.
Sama téléphone baa ngi sonné rek.
Waa, ñëwal.
Voilà, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Pam Ndongo, maa ngi lay ziar. Ah, c'est-à-dire sénégalais yi neexu ñoo waxal. Xam nga Mollah Morgun ba mu demee États-Unis seeti Gabriel Kane di préparer vidéo ba photo bu mu génnee woon ci Ousmane Sonko, ba mu ñëwee dóor, damaa génn dal ci kawam, mu bàllu. Ma wax leen kàddu yu leer ne leen Mollah bàlluwul, day xool ban porox ndollu lay dugge, bukki la, day matt daw. La daloon, ma wax leen ko lu ëpp 15 yoon, ne leen la daloon Njamala ak bukki moo dal Mollah. Njamala daa ñëw ne bukki, ne bukki daa ñëw ne Njamala: waaye yow gisuma nga am loo xeexe, su ma la gisee da nga ne tekk rek. Waa bu la nit doon song nooy def? Mu ne ah, xanaa jàpp ci Yàlla rek. Booba mu ngi laaj pour xam fan lay dugge, ndax kii bu ñëwee nan la koy songe. Lu kooku mooy Mollah Morgun, bukki la. Ba bukki demee, Njamala continuer di dox soxlaam, bukki wiiri ndànk, comme xam na ne Njamala Yàlla lay xaar, moom gëmut Yàlla, mu ñëw songu Njamala, téegal xonam benn wéq, bukki daw lu sori, jaxasoo lawaat, ñëw ne ko: ah, man de gis naa la bi ma tolloo fële poussière jóg, dafa mel ne am na koo doon kiiwal de. Mu ne ko kooku laalu ma ko, dama ko moy. Bukki ne ko kon de boo ko laaloon mu dee, te moom lañ laal noonu. Kooku mooy Mollah Morgun. Ba mu génnee bàllu, dama taxaw ma ne leen bàlluwul, jël na avance te il faut mu appliquer. Jour ba muy def live boobu, giñ naa ko ci Alxuraan, billahi, tey bokk ngeen ma mës a dégg ma waat ci bu may wax. Xam na bu baax li may wax, te lii dama ko teel a préparé nag, woo ko ñu wax ci man ak moom. Doful, jinne jàpp ko, xam na ma, xam naa ko bu baax a baax. Mollah Morgun bu leen nee xeex bi da ko départ day duul. Mollah Morgun maa dem jëli ko ca live muy xeex ak waa Y'en a marre, topp leen rek, Y'en a marre suba, Y'en a marre guddi, Y'en a marre bëccëg. Ma ñëw ne ko Mollah, génnal ci yoon bii nga nekk te nga ñëw ñu saxoon jàppale ñu ci xeex bii, nga bàyyi sa lii ngay def. Y'en a marre suba, guddi, bëccëg, ñun on en a marre ci Y'en a marre, bàyyil ñii ñu lijjanti problème bii. Mu naan ma noo grand, yow moom danga ma bëgg a dalal rek naa. Ma ne ko booy, génnal ci li nga nekk. Bu leen nee ci xeex bi la nekkoon day duul. Maa ko njëkk a dugal xeex bi ci bopp bi. Yaa ngi dégg lii ma waat nii nag, dama koy waxaat mu leer. Bu ma Mollah mënee défier, jour ba muy génnee vidéo bi, ñaari nit ñu ngi ci néeg bi ak Mollah, muy ñett. Ñaar ñooñu nekk ci néeg bi, xam naa leen, xam naa ñan la, ñi ko doon coaché ca hôtel ba mu nekkoon di génnee loolu. Ka ko yóbbu ca hôtel ba xam naa ko, ku doon jënd si ay oto xam naa ko. Yaa may dégg, un transitaire xam na li may wax bu baax. Ñaar ña mu nekkaloon ca néeg ba, ñaar ñooñu bàyyiwuñ ko, dañ ko fay, te lañ ko fay dana ko àgge. Photoom ya mu def ak Gabriel Kane, seen mission lañ am. Nee naa patriote yi, Mollah bàyyiwul, cible am mooy Ousmane Sonko. Tôt ou tard dina bàcc. Moo taxoon ma ne waa Pastef, yéen dirigeants yi, am réew kenn du ko teg ci wax ci réseaux sociaux. Réew dafa dépassé réseaux sociaux. Ñun, man ak sama morom, ay duulkat lañu, ci politique lañ nekk. Moytu leen ñu. Lu ngeen ko wax tey dina leen ci jàppale ci li ngeen bëgg, waaye bés bu demee ba seen diggante ñagas, na mu defoon ñëpp la leen di defaat. Gis ngeen Adamo ak Cheikh Yérim Seck. Cheikh Thioro Mbacke moyul ma Mollah Morgun. Cheikh Thioro Mbacke moyul ma Mollah Morgun. Cheikh Bara Ndiaye moyul ma Mollah Morgun.
Seen gàcce ci moom fii la ñuy fekkaat. Te miimal leen dinañ ko bëgg waaye dinañu jafe lool parce que yéen a fës ci kanamam. Ab duulkat la, duulkat laa, keneen ak keneen duulkat lañu. Ci xeexu politique lañ nekk, amul logique. Lu leer laa leen di wax nag. Moytu leen, moytu leen, moytu leen. Arme bu mu xeexee ak yéen nag, yéen a ko ko jox. Lu leer laa leen di wax nag. Man nag Mollah duma ko bàyyi di attaquer, mais cette fois-ci daluma ci kaw Mollah de, bàyyi Mollah laay dem dali ji. Mooy dirigeant Pastef yi jël Mollah di wax ak moom di xawi suturawu ñeneen ñi. Ba muy dal ci El Malick, waa Pastef ñoo ko wax li mu wax El Malick. Mollah day yokk. Ka ko wax ba mu yokkee metti na ko, ñëw na jéem ko cadré waat. Duma ci dugg nag ci détail yooyu. Yéen a ngi continuer waaye seen gàcce ëllëg fii lay ñëwaat. Kulunaa yaa ngi ñëw, ñoo ngi dajaloo te seen kaw la jëm, te nee naa leen seen kaw la jëm. Réew dafa sacré. Mënu leen a jox, mënuñu leen a jox ay ndombay tànk. Ngeen war a gën a fonk diaspora que réew mi. Diaspora ñun ñi fi nekk, ku ci góorgóorlu Yàlla teral la, Yàlla teral na leen. Bu ngeen amee lu ngeen di joxe, jox leen ko guney réew mi. Su ngeen amee poste yu ngeen di joxe, jox leen ko guney réew mi. Diaspora am nañu leen doy caq ak jara. Teraanga bu ngeen defal diaspora nag mbirum Samba Alaar la. Man ak sama moroom a ci yem. Bu ñu nangoo teraanga Sénégal, gorewuñu. Man ak sama morom diaspora bi, man su ma nangoo ab ministre neexale ma dara, du ma gor, gorewu ma. Parce que am na ñu ma ko gën a yellool fuuf. Te bu ngeen bëggee mu am barke, def leen ko ci goney réew mi. Réew mi am na potentiel. Ñun nag ay double duulkat lañ, parce que dañoo xam secret réew mi, xam duul ci biti, naxanteeg ay tubaab ba daaju. Kon ñun ay professionnel duulkat lañ. Moytu leen ñu, moytu leen ñu, moytu leen ñu. Ministre yi moytu leen ñu, député yi moytu leen ñu, maire yi moytu leen ñu, te ngeen jublu ci réew mi. Am réew kenn du sang sa bopp ci ay wax, kenn du jaay sa bopp ci ay wax. Jaay leen seen bopp ci ay jëf. Amu leen lu ngeen war a ragal ci ku leen xas. Xaste moo leen yóbbu fi ngeen nekk, mooy seen gàllaaj. Bàyyi leen Mollah Morgun, bàyyi leen ma, te bàyyi ma ak samay duul man kese. Xeexu diaspora mën nañ leen ko xeexal, bu leen ragal dara. Takk leen seen fit, ngeen concentré wu ci liggéey réew mi, toppatoo waa réew mi, toppatoo suñu yaay yi, suñu papa yi, suñu rakk yi, te ngeen bañu. Ñun ku ci doon góor loo puus rek am dara, te ngeen fexe réew mi mel ni Europe gii. Wasalaam nag, lii laa leen di wax nag, fii laa yem de. Maa leen koy wax rek ak a waxaat. Miimal leen nag dina metti trop, te ci campagne lañ jëm, ci politique lañ nekk. Nekk ngeen ci réew moo xam ne pont buñ la daajal ci ay duul bala ñu ko wekki dinañ jaar fu ne. Mbirum Adji Sarr na leen yee. Bu leen naagu nag, am réew ngeen yor, askan wi jox nañ bopp Ousmane, te nag askan wi jox bopp Ousmane seen jikko justul. Góorgóorlu leen, ngeen fexe gën a dëgëral seen kóllëre ci askan wi, te bàyyi askan wi ngeen di dem jëli. Ñun diaspora bi financement rek lañ amoon, xale yi réew mi ñoo xeex. Kon kóllëre gu ngeen di joxe, joxe leen ko ci réew mi su ngeen bëggee mu am barke. Wax naa leen li ma xam de. Député yi nag laay waxal ak maire yi ak ministre yi, ku bañ sa sutura xaweeku, restel ci réew mi, téye say mbóot ci réew mi, te bàyyi cagatu, téye seen karcher yi. Fa laa yem de, maa leen koy wax rek nag. Liñ xam ci ñoom bari na. Fa laa yem nag, tëjal ma sama micro parce que man damaa ëppal, damay rataxal fii léegi.
Ay duulkat lañ kay Amina.
Ziar naa la Pape lay guerrière Yacine bu Sonko jiji. Man duulkat yi bu ma ci boole, man du ma duulkat man, waaye lu ma yëg mu siiw, génneel ma ci duulkat yi. Du ma duulkat waaye lu ma yëg mu siiw, donc génneel ma ci.
Bu nangu kenn di wax ak man, cadral sa live, yaa yor live bi, boo bëggee live bi yegg.
Bàyyi leen jàmm, bàyyi leen jàmm.
D'accord, ok.
Man li ma wax sama bopp laa ci jiital.
Waa d'accord.
Sama bopp laa ci jiital, bu ma kenn tooñ nag.
Waa dégg nañ la, baal ñu.
Du ma débat bi, débat bi mu ngi nële kële nga xam ne kenn mësu koo jiiñu biir.
Xam nga
Tëddewul jigéen kooku kaas ni mu ko tëddee baaxut.
Dig bi bindul.
Amut jigéen kooku ne na ma bàyyi. Amul doom ji ko ne papa.
Mi ngi noonu di taxawaalu. Ousmane nag dama bëgg Mollah Morgun nga xam ne segem nit ñee jur di ko tudde doom ndax bëgg réew mi bari ay Ousmane. Moom ci boppam man de bu ma sañoon na ubbi buntam rek maay noq jeeg jëpp rangale leen, ku dugg keneen dugg, ku dugg keneen dugg, fal force lay doon, obligation la. Kon nañu may jàmm Ousmane fu ko neex dem, rawatina ba mu demut fenn, deful dara, takkul takkaanul, ngay duul naan takk na ñetteel, da nga mën a fen. Lii mooy wane ne say information baaxut. Falaa yem.
Waaw, baax na. Dama ne yow Saloum ba léegi yaa Pape Ndongo yéen a ngi traité waa jooju noonu ci ginnaaw Luz Clarita, yéen a ngi tooñ Luz Clarita de. Kii Karaba la sorcière la, ngeen war a mën jël Luz Clarita teg ko. Gis nga Mollah Morgun mi, dama ko dégg sànq info teg benn audio muy wax ne moom aéroport lay liggéey, ay ordinateur. Yow Mollah Morgun, yow mi nga xam ne dangaa mën a duul duul, yow boo doon liggéey aéroport chaque jour nga filmel ñu waneel ñu, ndax yow dangaa duul ba duulal sa bopp. Mu naan moom aéroport la doon liggéey, waaw day def aéroport lay liggéey, day def nangam, day dugg xool fii fii. Ma ne Mollah mi moom nii rek lañ koy bàyyi.
Liggéeyul aéroport rek, kaay ma jàngal la biologie Mollah.
Koy wax loolu.
Mollah ci centre la ne, Mollah ci centre la nekkoon, triage la doon def, trier. Centre bi moo ko wutal liggéeyu trier. Jour ba mu naan day pelante ji APR, demul pelante ji APR. Jour boobu mi ngi doon dem fi ñuy demander asile. Mollah rek laa xam.
Xam nga loolu sax jarul wax, ndax Mollah mi nga xam ne duur rek lay def jiji, bu fekkoon ne aéroport lay liggéey chaque jour mu génneel ñu ay vidéo ak ay photo, dina dem ba ca commanda ba photo wax moom wanal ñu ne moom mooy dawal avion bi, ndax moom dafa mën a lu ñuy mën a dul yëpp moom moo ñu dàq duul. Kon xam nga ne kii moom du wax lu ñu gëm. Ba pare gis nga ñaar ñi nii, Karaba ak waa ji nii, ay prostituée, ay rappeur prostituée lañ, parce que ñii dañ leen di fay ñuy wax, tax képp koo xam ne dañ lay fay nga nekk ci li nga nekk rek, ñii ay caga lañ. Donc ñun ay prostituée dañoo amul lu ñuy wax ak ñoom. Yéen xanaa ñi leen di fay dañ leen fayatul. May wax borom béjjén, ñetti béjjén yi, man béjjén ñaar laa ci xam, waaye borom ñetti béjjén yi génn moom wax lu ko neex. Waaye man li ma jaaxal mooy man xaw ma woon ne par exemple patriote yi am na ay rappeur, man xaw ma ko woon de, man tey laa koy doog a comprendre. Waaye yéen di ngeen xam ne gis nga bu ngeen génnee fii bax lu ngeen ba xoolal patriote yi dañ koy ñeer ba indil leen cin bi tegal leen ko. Gis nga Mollah, dama bëgg nga xam ne yaa ngi duulal Ousmane Sonko naan dafa takk-takk suuf. Waa ba tey baax na, waaye yow Mollah Morgun xanaa yow sa big bindul, yow traçabilité doo ko bàyyi fenn ba ñu xam ne yaa def trace. Ah yow Ousmane Sonko mi ngay jël di ko jiiñ ay takk suuf, ñun daf ñëw ku nekk jiiñ nga fi nu mu tudd, comment ça s'appelle, nu mu tudd, waaye président assemblée nationale jiiñ nga ko fi takk suuf, jiiñ nga fi Ousmane Sonko. Waaye ñun dañuy kontaan parce que dañuy xam ne réew mi joxuñu ko ay góor jigéen, ay góor dëggantaan dëggantaan lañ ko jox. Waaye yow mi nga xam ne kenn xamul góor na, kenn xamul jigéen nga, kenn xamul nguunu ngaana nga, kenn xamul day dox, kenn xamul doxul, ñun wóoruñu ndax gisuñu lenn loo xam ne nii wane nga ko wala def nga, gisuñu kenn présenté sa gel, nee nga daal da ngay jël saabu, da ngay dugg ci douche bi nekk ci ba mu ndax sa yow Mollah xam nga lan la takkal jabar, ndax yow say cokk dëj na kat. Yow ku la gis xam ne yaa mag Ousmane Sonko, yow say cokk bi jaaw na ba dëj, nga nekk fi fuñ ne jigéen rek, foo gis jigéen mu rafet mu tóoj tëbal weñ na dàng ca kaw, nga dugg sa duus gàddu sa saabu. Yow ni nga ko war a jàppee rek ñu war laa mën a ba ci réew mi. Nga sonal ñu fattuñu di wër di duul ak sa gémmiñ gi kenn xamul lu muy nuroon. Nga jël poupée Canada yi, poupée yi nga jël poupée yi rek nekk ci rek di ci nekk. Waaye yow doo takki jabar, nga ne gaa yi lañ lay doxaan. Yow Mollah xam nga ne kenn du la doxaan, ndax duulkat bu mel ni yow ku la doxaanoon nga génn ko taf ko. Yow kenn doxaanu la. Yow xaw ma ban jigéen la yaayam liggéeyul ba muy ñëw ne daf lay jox ay avance. Jigéen boobu damay xam ne ndeyam liggéeyul. Génn leen ci li ngeen ne te ngeen bàyyi ñun ñu doxal réew mi. Sa big bindul biggu kenn noonu ngay bind, bàyyil ñii. Gis nga président Diomaye dañ koo teg ci réew mi balaa muy am nangam mu indil ñu doom tegal ñu ko, wanal ñu moom ne góor dëgg pire la. Yow nag bu dee nguunu ngaa naka dangaa ngeen boo galaas, toogal sa coin ak sa cox koy dëj nga toog foofu te nga may ñu jàmm. Ñun on en a marre de toi. Fen ak duul rek ngay def. Mollah, génnal ci li nga ne, génnal ci li nga ne. Kële moom man xaw ma kan moo ko jodd, ndax laxas yi jodd la ko sunu maam yi daan tudde. Man xaw ma kan moo ko jodd ba mu ñëw rek taxaw ak ñun rek takk benn montram moom kan moo ko
Amina, Amina, jottalil ma ko message, nee naa ko en tant que sa grand frère, yow bëggal rek man ma dem kattal la. Bu bëggee rek ma dem kattal ko à sa part.
Wax nga dégg nga.
Du ma ci jël benn plaisir nag.
Yow bëggal.
Du ma ci jël benn plaisir.
La xam nga man
Mën naa ko kattal, jural ko, tuddel ko mu yor doomam. Loolu wax naa ko ba tàyyi, bëggal rek.
Yow nee na nga bëgg rek mu dem tracé la, man dama koy rafetal.
Yow ku mel ni Ousmane Sonko mii nga xam ne yow Mollah Morgun génneel ñu rek fu ñu la tuddee benn doom. Yow ku la tuddee doom intérêt te yow góoma ne da ngay joxe. Gis nga fii gars yi dañoo bëgg réew mi bëgg am, dañoo bëgg góor ñi fi nekk doon ay góor Yàlla dëgg. Moo tax ba fi Ousmane génnee ba tey ay Ousmane Ousmane ngay dégg, ndax genre yu mel ni yow nii bëgguñu sax ngay jur doom, ndax ay doom di ñëw di la nuroo. Génn leen ci lu ngeen ne te ngeen bàyyi ñoo avancé. Waaw, seeni jox dëj na, seeni bijjaaw dëj na, seen lépp dëj na, ngeen nekk fattu ñu seeni xuur dafa da ngeen a ngeen boo galaas.
Dimbale leen ma.
Salaamaaleykum.
Génn leen ci li ngeen
Soxna si wax nga lépp tamit baax na tamit, macha Allah. Mais Saloum, maa ngi jégalu, maa ngi nuyu ñëpp si kaw.
Xaaral, xaaral, xaaral Fadel, xaaral.
Non, damay wàcc nii, damay wàcc, damaa bëgg ngay lire message yi. Xam nga bu ñu continuer di saaga ñu.
Non, xaaral ba bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, xam naa ko. Mu ne lire message yi.
Ñun ñëpp xam nañ la, dañoo ñëw tëj suñuy micro, na tëj micro am rek.
Non, kooku sama benn grand la, moom day yàgg, day nekk ci live yi anytime, moom du yéeg quoi, bu yéegee rek xam ne dafa am lu mu bëgg a wax vite fait rek wàccaat.
Fadel Diop moom xam nañ ko gaa, xam nañ ni patriote la, mais quand même.
Non, xam naa dafa am lu mu doon wax rek, day wax rek wàccaat. Xaw ma lu mu bëggoon a wax, mais mënoon ngeen ko bàyyi mu yeggali. Dama xamutoon lu muy wax quoi. Ñëwal laa.
Jël
Ci commentaire yi daal lay wax, xam naa gars yi saaga, waaye ñun xam nga saaga dañoo def benn.
Ah, ok. Non, ku ci saaga rek, ku ci saaga rek, ku ci saaga, ku ci saaga, muté leen ma ko mu génn. Keneen ku fi wax ay waxi dof nag, bàyyi leen ko mu wax waxi dof, parce que ñun tàmm nañ seen waxi dof yooyu. Mais saaga moom, ku fi saaga ci suuf rek, muté leen ma mu noq ci biti. La bisimilah, ñëwal.
Voilà, merci Kaolack, maa ngi lay nuyu. Di nuyu fenkat bi Jiji, du samay wax nag, ay waxam la. Moom moo ne ñoom dañuy wër di duul. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Loolu xaw ma ko woon. Yacine, Aliou, nuyu naa leen. Amina, comment tu vas? Voilà, très bien. Da ngeen dugg ci benn débat bu ama am solo. Moo laa man dama ne woon sax, wax dëgg neex Yàlla. Voilà, même tey bi ma koy live sax dama ne woon.
Saloum, am na foo xam ne parfois bu ko nit yoree baaru oto, bu oto biy jàdd da koy jubbanti. Tant que du ma dégg ñoom ñu ngi may jéem a tudd ci mbir mi te yow doo ci wax, damay ne yow yaa ci ànd. Am na yoo xam ne du ma ko nangu.
Non, ñoo la tooñ, ñoo la tooñ, ñoo la tooñ.
Respect, tuuti respect.
La guerrière, la guerrière, bàyyi jàmbur. Yaa ko tooñ, moom dafa ñëw tëj micro, wax na li muy wax, tëj na micro, mais bàyyi leen jàmbur yéen tamit nag.
Waaw, mais moom ñoo ne ñoo moom dulkat la, ma ne maa ngi nuyu dulkat.
Waaw, léegi lu leen ko bàyyi, moom moo ko wax léegi, bàyyi leen ko, bu leen ko tooñ. Amina gis naa ko mu sànni ko trac, yow yaa ngi ñëw di ko tooñ, bàyyi jàmbur.
Maa ngi jégalu.
Bàyyi leen jàmbur.
Maa ngi jégalu.
Ki nga xam ne dafa une deux trois mu ne damay sàmm ndey gole gi, dimbal leen ñu rek.
Waaw, maa ngi jégal ba ma wax li may wax ba pare, parce que day yàq li may wax. Voilà, gis nga Saloum, ñun dañoo toll ci jamono bi nga xamante ne nii, barki Seydina Mouhamed, ñun maanaam li ñuy dund ci bonheur dafa neex. Man dama doon dund bonheur ba si yàgg ci président Ousmane Sonko ak ni muy doxalee dëkk bi, ma xool ba ci yàgg ma xam ne lii cat la. Xam nga nan laa def? Damaa dem après APR jënd fa 1000 francs stress. Mais 1000 francs stress yooyu bi ma ko jëndee, balaa muy jeex fekk na moo laa génn, ma ne ko kaay ma sànni la ko, parce que moo laa dadul nit. Waaye yow moo laa suñu troisième papa, troisième femme papa bi, doo ñu wax fi mu dëkk, wax ñu fan la troisième femme bi dëkk, ñu mun ko tagg, wayal ko, tatagal ko. Góor boo nekkee góor Yàlla, da ngay wane ni góor Yàlla nga, réel nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata soxna la amoon? Président Ousmane Sonko na bëgg te ce matin dama ne la yow sa yaay bu nekkoon ci diggu ndëndam, nekk jeeg bu ndaw wala mu nekk jànq bu ndaw, bu ko soxlaa ñu jël ko jox ko ko addiya. Yéen da ngeen a tardé. Yéen li ngeen di wax ni man yéen dama yaakaar ni yéen doo leen xalaat quoi. Maanaam yéen problème bii ngeen génnee di ko teg, bu leen fàtte ni doole ju président Ousmane Sonko am loolu moo ko may. Yéen dafa mel ni yéen doo leen xalaat. Yéen doo leen xalaat président Ousmane Sonko lan moo tax mu egsi fii mu egsi tey, yéen doo leen ko xalaat. Man président Ousmane Sonko njiiñum jigéen laa toog sama kër di seetaan sama télé, ñu njiiñ ko njiiñum jigéen, ma dugg ci moom, ma xam ni góor Yàlla ngi nii, réel a ngi nii. Gis nga góor balaa muy baax dëgg, waxuñu góor guy tox, waxuñu góor guy naan, waxuñu góor guy sàcc. Góor balaa baax dëgg dañu ne na bëgg jigéen, bu bëggee jigéen am jom, nangoo liggéey. Bu bëggul jigéen lan lay bëgg? Góor bëgg jigéen xas la. Góor nga ne ko yaa bëgg jigéen, loolu xas la. Yow Mollah bi ngay génn ak Farba Ngom fii la ñu fekk, bi la Farba Ngom di dévierger fii la ñu fekk pourtant, mais dañ cee tëj ba mu jekki ne correct tipiti correct mari képp te Mollah loolu doo ko weddi, loolu doo ko mës weddi. Moo tax soo gisee góor gu bëgg jigéen daf lay jaaxal. Pour yow góor góor la war a bëgg, te yow góor gu bëgg jigéen arrangé wu la, parce que góor bu bëgg jigéen bu amee yow li nga war a am Mollah dootoo ko am. Mais Mollah góor ñi ca góor ña, jigéen ñi ci jigéen ña, waaye Yàlla dafa boole góor ak jigéen, mais boolewul góor ak góor. Yow loolu ngay dund yow la, Mais Mollah may ñu jàmm ak Afia. Nee nga nañ la 72 heures, loolu jarul wax de. Da nga ko doon wax ni rek pour mu daw suñu yaram, ñu bañ a wax si yow. Ñun nag ñooy xeebul yéemul, ñun ñooy masata xeebuñu yéemuñu. Amul dara loo xamante ne dañ koy bàyyi mu jàll, lu ñëw dinañ ci wax. Balaa nga ñu doon wax 72 heures, yow xamoon nga ni loolu day am. Kon ay takk na jabar rek par man yéen nii barki salatul fatiha pour man soxor la quoi. Waaye ñu ngi def seeni trois pièces mais ñu ngi nappaaje. Dama ne ku mu neex nga as, ku mu neex nga def sa inna man sa innal manaa yi na bu ne mu teg ci sa koppati tiijaan bu ne mu laal sa trois pièces as. Jeeg bu la romb, jeeg boo ci mënee dara, mun cee def dara, mun cee wax dara, mun cee jëf dara, dama ne boo mënee kobos kobasal. Yow munoo ci jànq dara, munoo ci jeeg dara, munoo ci disquette dara, waaye yow ku mën ci jeeg ak jànq ak disquette dara nga ne tey nga dee. Mollah, le problème en est que mooy li la metti teguñu la ko, bàyyil ba nga xam aqu daanu. Mun naa xamoo la yow Mollah, xamoo lan mooy aqu daanu, xamoo li daanu di jariñ parce que doo daanu. Moo tax li ñu lay wax ni yow beneen affaire lay doon ci yow, ci beneen level la lay yóbbu. Mollah, góorgóorlu nga am jom, góorgóorlu nga dégg papa jox ma ma jënd tàngal, papa jox ma ma jënd crème balbasik. Góorgóorlu ñuy yéeg ci kaw nga naan wàcc ma boy yi dañuy déconné. Góorgóorlu ñu naan nga naan imam ba kañ lay ñëw, kan la ñuy tuddee doom ji, ci ban heure lañ koy tufli, ban heure la imam bi di toog, ngénte li lu ñuy teg. Mollah, góorgóorlul. Mollah boo deewee
Adji Sarr maase na ko. Aji Boy maase na ko. Adji Sarr maase.
Moom yow xaaral, yow rombal moom, yow moom da ngaa ñàkk xorom yow.
May ma s'il te plaît, may ma s'il te plaît, kan moo ko jël?
Non, dafa def ko naa xam naa moo tax sa modérateur yi.
Non, kan moo jël? Kan moo jël laa? Kan moo jël?
Xaw ma, xam naa sa modo yi la si suuf la de.
May ma tuuti, kan moo jël? Kii ku ko jël na ne ma maa ko jël. Ki jël na ne maa ko jël, s'il vous plaît.
Tëjee sa micro ñu avancé waaye ah kii buñ ñu fi tardé waaye.
Ki wax naa leen ko, nee naa leen bu leen di jël, bàyyi leen ma man may jël sama bopp. Bu leen jël, bàyyi leen ma man may jël sama bopp. Nee naa leen bu ngeen gisee koo xam ne xam ngeen ne ay ami la, ngeen dugg ci compte muy ñoom Pape Ndongo la guerrière wala ku mënti doon, ngeen xam ne kii ñoom la, mun ngeen leen a jël. Mais da ngeen di jékki-jékki rek nit na la day def la demande ngeen jël ko, lu ngeen koy jëlee? Wax naa leen ko une fois, da ngeen di xool compte yi ba pare. Genre doomu xaraamu alpha yi nga xam ne tekkiwuñu dara, man dimbale ma ngir ci affaire yi waaye s'il vous plaît. Sama live buñ ci wax lu am solo, dimbale ma ngir bàyyi ma ma jël sama bopp. Bu ngeen fi gisee koo xam ne leen na nekk carrément nag kii ne na ab patriote la, day yéeg sama live anytime, mën ngeen koo jël. Mais pas nii nii rek ki def demande ngeen gis mu bind laa gene wala kona wala jiji la, après ngeen jël ko. Il faut ngeen dugg ci compte yi s'il vous plaît. Ah.
Voilà, très bien. Pour encore pour modérateur yi wala ak modératrice yi, lenn la rek. Gis nga bu dee Kona dëgg la, ami la koy defal. Bu dee la guerrière, ami la koy defal parce que abonné am la. Moom dafa abonné si man, ma delloo ko ko, ami lay def. Mais tant que deful ami rek bul jël.
Te Alpha, damay jël sama photo bi nga jël nii ma roq sa lëfal nday rek doo din sama photo bi yow.
Moo la tooñ, moo ko tooñ, Alpha moo ko tooñ de. Te Alpha nag da ngaa am sens parce que fi nga ma fekk la, ndax kenn ku ci nekk da nga koy respecté li nga xamante ne moom lay wut ci live am. Billaahi bu doon sama live la dootoo ko defati. Man moo tax sama live gëj nga fa, gëj nga fa, ndax man ci kaw laa lay kepp, ñett la ci kaw téela fa, duma la bàyyi nga wàcc ba nga wàccal sa bopp. Voilà. Kon tey bu ñuy wax ak tey ku mel ni Mollah tey caat génn fee, Mollah génn fële, pourtant da ngeen toogoon ngeen ne président Ousmane Sonko ñin ñi bàyyi nañ ko. Mais yaakaar naa ni tey lañ gën a samp, tey lañ gën a taxaw, tey lañ gën a dëggal suñu bopp. Caat li muy daj barki démb ak démb ak tey mënu koo nettali kenn. Yow Mollah laay val leen ma wala defal leen ma 72 heures, loolu du jarul di wax, loolu suñu baaxu maam la, loolu suñu mënin la. Yow Mollah lan nga mës a xeex ak fan nga mës a toj? Yow Mollah yow da nga mat nit. Yow Mollah da nga mës a déplacé wu ñëw di xeex. Yow Mollah ban alal nga mës a dugal ci xeex bi? Mollah dama la ko ñaan ngir yàlla, génneel say transfert nga taxaw tàllal ko nii nga ne lii laa mës a transféré nit pour def ko ci xeex bi nga xamante ne moom lañ fi xeex. Doo ko def. Wax rek ñëpp a ko man. Yow Mollah man danga ma dàq wax, man da nga dàq wax keneen. Ak yow sa wax ban njariñ la am? Ak yow Mollah loo wàññiwul ci combat bi doo ko yokk ci combat bi Mollah, parce que yow doo nit ku baax. Soo amoon looy yokk nga dem fële nga xamante ne ca kaw la nga yokk ko ci seen waa kër. Kon amoo fii loo fi yàqu wala loo fi wàññi. Kon li ma leen di wax mooy yéen ñëpp patriote yi, ba yeboo ngeen gën a takkuwaat, ba yeboo ngeen gën a taxawaat. Bépp leader bi nga xamante ne Mollah mu ngi ànd ak yow deful dëgg, deful yoon. Ànd bi ñuy ànd ak yow amul benn sens, waxoon naa ko fi, di ànd ak yow ay photo di la may buzz amul benn sens. Mollah defu fi lu Saalum deful, defu fi lu keneen deful. Mollah lu dul yàqal leen lay def, barki salaatul fatiha. Te bukki la nag, bukki la bu lay jekku di la ko def.
Coow li nag mooy ñun ñoo war a focus ci suñu bopp, ñun ñoo war a focus aussi ci président Ousmane Sonko. Te ñu bàyyi bu ñu nee une deux trois ñu naan trois pièces ak nappaaje. Mais Getzner mètre 12 000 francs bu seeree ba seer. Ah, xanaa man laa geree sax, man li ma yor ci ay Getzner kenn xamul nu mu toll. Man dañ may teral ci barki Seydina Ousmane Sonko, damay laay ba pare appel naa li ma sol appel bi ba mu jeex lépp ay patriote ñoo ma ko jox. Mais man lan laa, duma dara. Mais dañ maa teral ci barki ku tedd ki. Noonu la ñuy teralee keneen ak keneen ci barki ku tedd ki. Noonu la ñuy solalee keneen ak keneen ci barki ku tedd ki. Yow si dem liveur yi ndaw yi la ñuy jël naan kay publier ma, kay publicité ma, kay solal ma lii. Waxatuma la ak ay leader. Am na yoo xamante ne dañ koy kaas te amul benn njëriñ. Fii ku fi war a takk jabar demal takk jabar. Damay gis sa ñu ciy tooñ ministre yi naan waa bañ leen falee ba tey ñu ngi sol ay jees ne dina paaje ci jeeg ji. Ma ne ministre bu fi bëgg a takk jabar ne tam takk jabar, kenn terew ko, kenn terewu ko. Ñi melul nenn sax ñu ngi takk seeni jabar. Liggéey ak jabar nee lañ def, liggéey ak jabar ça n'a rien à voir, jotew ñu dara. Liggéey ak famille jotew ñu dara. Kon nañ bàyyi yooyu, nañuy wax lu am fulla, nañuy wax ci réew mi. Saalum ceebu Tyson bi nga xamante ne nii tey moo fi nekkoon di jar 20 000, 19 000, wàññeeku na, mu ngi jar 11 500. Dëwliñ bi doon jar 21 000, pour l'instant nii may waxee ak yow mu ngi jar li nga xamante ne nii tey mooy nu ñu koy waxatee sax, mu ngi jar 17 000.
17 000 waaw.
Carotte jéggaaniwuñu ko boobu ba tey, carotte Maroc bi dugg fi, suñu carotte bi lañ jël di ko utiliser. Soble, pomme de terre avant koor gi ba tey suñu bos la ñu jël di ko utiliser. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Réew maa ngi dox, gaa yaa ngi liggéey, mais benn problème rek lañ am mooy justice. Encore une fois problème justice la ñu am te bëgg nañ état bi jàppale ñu ci barki alxuraanul karim. Voilà.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow.
Boy.
Kooku nee na.
Balaa ngay jox gars yi, ah. Jiji dafa mel ne yaa ngi ma doon nuyu sax.
Yow dama koy waay ñun taxante wuñ ah borom.
Dama jàppoon kon xaaral.
Voilà, s'il te plaît nag nga waay, parce que yënga fi saaga ma wàcce la, boo fi defaat dal ci suuf nga jëm.
Kon moo ko wàcce, ko wàcce. Jiji sànq bi nga may nuyu boobu dama jàppoon, maa ngi soog a ñëw. Saalum yow moomu noonu bëgg a jël suñu live bi def ko mbaaru caga, fii du mbaaru caga, doxal ci biti maa la miti dama ca àll ngay
Waaye ndongo ñaa far yow gis naa la nga doon jaay sànq quoi.
Waaw, maa ngi jégalu. Kii nu
Dama jàpp ni gémmiñ gee jàpp damay lekk parce que Mollah dafa ma war a sant benn mission pour ma dem kiiwal ko.
Mu ne ko naan ay Vidéo nangamante nangamante, demal mbaaru caga yi nga dem nga lijjanti sa bopp, fii doo ko fi lijjante.
Mollah dafa ma war a sant benn mission.
Saalum beneen affaire bi balaa ngay jox gars yi 2 secondes la rek. Booy, xam nga lan laa lay wax, Ousmane dafa takk ñett ba ñeent moo tey.
Yoonu kenn nekku ci.
Du ci yoonu nit, xaalisu bàyyu kenn la takkee wala xaalisu ndeyu kenn.
Moo ma jaaxal moom ndax papaam ndax Ousmane Sonko da ko woo ne ko demal ma jàkka ja. Moo ma jaaxal.
Wax dëgg yàlla, ndax da koo yónni wala da koy yabal wala da koo wax ne kaay xutbaal ma.
Yónniwul sa papa, yónniwul sa yaay. Waxul sa waa kër yow ma warugal.
Yow munoo Yow dangaa yoom takkoo takkaanoo, ah benn meer nga takkoon mu jël sa pono sécurité yóbbu ko boobu ba léegi mënatoo ñu jël sa bopp nga nekk fii di ñu sonal. Doxal gaay, maa ngi fii tey, fii lay toog ne fang. Yéen ñiy wax fii xool leen li ngeen di wax. Alpha yow tamit xam naa ne boo nekkoon jigéen dama yàlla jégal, yow moom boo doon dëmm nga.
Nenu baxal.
Alpha mënoo ñoo bàyyi li lay war a suuf.
Nenu baxal bi la meer bi lekk.
Ah pono sécurité la yóbbu.
Nenu baxal yi lekk. Allo allo, ziar naa la. Malaa nee na moo salaa sam bopp ma mballu.
Sama copain. Sama copain, ziar naa la.
Ziar naa la.
Ndax nu ko zalike eh tonton Jiji le grand mara. Dégg naa leen yéen ñëpp. Pape Ndongo ziar naa leen, di nuyu la guerrière mi wàcc léegi. Info man damaa kontaan quoi, sama xol dafa sedd ndax boo barkeelee am ay doom yu barkeel, am rakk yu barkeel ak ay frères yu barkeel, loolu laal day barkeel. Jiji tey dafa wax benn affaire, dama koy ree ba bi may wàcc boobu ci live la guerrière bi la te yéeguma quoi, ngeen war ci bàyyi xel. Gis nga Mollah Morgun bu amee fit bay wax tey ci patriote yi, am na patriote yu fay dem di ko maral ay taatam, di seq ak moom jàmm, di seq ak moom ay photo ak ay ngalang-ngalang, mbaam mbaam la. Li ma leen wax nag lu wér la, c'est à vérifier. Bu leen neexee ngeen poser question bi caat wala Mollah, yéen a ngi may dégg. Billaahi wallaahi du caaxaan. Mbuur la xewee 2005 2006 septembre la. Laaj leen ko képp ku nekkoon lycée Demba Diop. Man maa nekkoon. Non non non, dama leen bu leen miti. Gis nga ñii patriotes yi dañ leen a bàyyi ñuy balballu.
Man depuis bi ñuy ñëw Mbuur lañ njëkk di tëgg. Bu ñu mësaan a jógee Kaolack Mbuur la ñuy tëgg dellu. Waaye day yenn day yañ dayoon foyer. Ba léegi day yooyu moo tax ñu ne Ngaaka Blindé moo day digg Ndakaar te du Ngaaka. Caat keroog da doon jooy mu ne moo laa la moo laa ne ko yow la. Wóor na Yàlla ñu jël day yi def ko ci biir sept place yi, sept place bi ne du bouger te liy xeeñ génnul. Kon ñii ñan lañ mën a wax wax ju leen naqari quoi. Ay punkal yu magam jëm ñu fay leen 450 000 ñu jógee Kaolack ñëw pour tëgg soirée. Soirée boobu keroog 2 heures du matin la commencé. Te am na foo xam bugguma ko wax ndax dañoo tuxoon ba mënuñu yéeg. Ñu togg soos jox leen ñu reer ba pare amuñu duus, duus yi seere. Caat moo laa moo ne ko dugal ci table waañ, mu dugg ci ron table waañ jël mbuus mi emporté day. Xoolal, xoolal jëf yu ñaaw yu bon yooyu. Tey nga yow yaay taxaw ne da ngay classe quoi. Laaj leen ko képp ku dëkk Mbuur, loolu lu ñuy jeexaatu. Man maa nekkoon ci buntu waañ bi ne kenn du fa dugg, mais bi affaire yi ne bunnu caat mii moo ko jël def ko ci moo laa moo ko jël def ko ci cette place bi. Ba ñu waree ñibbi borom cette place bi mun ta fexe ba taal oto bi, oto bi ne bun nag ay puub. Ñoom ñoo ñëw taxaw ne dañuy wax quoi. Sénégal dafa neex, mais nag Yàlla dafa defal patriote yi ñu barkeel. Xam nga jii bu demee bay tudd turu Mollah, xam nga ne amul lu ko neex parce que dalli jii moo gën Mollah, moo gën caat. Billaahi ëpp leen xam-xam, ëpp leen daraja, ëpp leen jom, ëpp leen fulla. Yow info noonu patriote bi gën a tuuti ci patriote yéen a ëpp valeur ñii. Bu ñu demee ba nar a fay nag dañ naan nañu laal ku tedd ki ndax sunu niveau mën a yéeg tuuti. Mollah mi wax 72 heures loolu la ci bëgg. Sunu gémmiñ yi bu ñu leen tuddee ñaari yoon rek dañuy reprendre tuuti ci seen dund, dañuy dem ba dee. Mais pour ñu dekki faaw ñu laal ku sell ki, ndax xam na ni xam nañ ñoom ñëpp xam nañ ku sell ki am nay doom yu mën a xeex, am rakk yu mën a xeex te du ñu ba te luy njiig njaag mooy njaag, ku ko laal ñu laal la. Mais ba fii may waxee yow képp ku nekkoon lycée Demba Diop boo ko laalee laajee lii 23 heures fa la leen fekk ba 2 heures du matin mënuñu yëg ci kaw podium bi ngir lan puub ya ñu puub nu ñu xamuñu nuñ koy def. Ñoom ñoo taxaw ne yeeyaay ñoom ñooy waa Y'en a marre quoi. Ñoom ñoo taxaw ne tey yeeyaay dañuy xeex. Caat ba ko fi car rapide bi bàyyee dafay yàgg, moom adunaam dafay yàqu. Yéen xanaa xamu leen kan mooy waajuru caat. Yow info war nga ko xam ndax booy Kaolack nga. Non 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 non, yow da ngaa bëri sutura rek waaye xam nga kan mooy waajuru caat.
Bàyyi ma jàppale ma ci loolu rek, dimbale ma rek. Foofu moom
Barki Yàlla billaahi. Non, en fait dañoo yabaate ñoom en fait Sénégal dañuy bàyyi ay mbaam àll yu warta wax ñu taxaw ne dañuy takk rajo di wax. Mu def ñeenti jubbu maama ndañam yooyu. Barki Rasulilaay man vacances laa daan dem Kaolack, maag rakk Buuba Sinwaa ñoo daan ànd. Vacances laa daan dem Kaolack chaque année. Xam nga man ñii dama leen a xam. Am na benn espace bi ñuy wax cinéma Hollywood maama ndañ fa lañ daan rang ñoom ñii bu ñu masaan a ñëw Mbuur bala ñuy dem dañuy nattalu waaye moo laa mus ci bokk. Moo laa du góor mus ci bokk. Caat day jël 2 kilo takk mburóom ba mu dëgër dox dox bi. Mais moom ba fii may wax ak yow bu duus amee embouteillage mu yàq tànk yi amatul frein. Caat moom ndaka jekk amul frein moo tax day neew yi dem rek. Wóor na Yàlla frein yi ñoo dagg. Fu mu dem lu muy njëkk a lijjanti mooy duus. Moom tiwam direct lañ ko def. Xam naa moom Yàlla dama Yàlla jégal waaye ma yaakaar bi ko Yàlla installé direct la ko installé. Kon genre yu mel nii bu ñuy wax rek ñoom dañoo bëgg ngeen di leen dekkil ndax deewoon nañ. Wax dëgg Yàlla deewoon nañ. Te ndaanaan yi ngeen doon ah man day jébbalu woon naa ci jiji mu sell mi muy sellalaate mais damay gën a jébbalu. Info yow moom xam naa ci ndongo yi nga mel ndongo gu mag nga te yaay sama sëriñ. Donc dama leen ñaanal Yàlla jàmm te xeex bii ngeen di xeex nee naa la yiw ak ay tiyaaba rek ngeen ciy am. Yow nag da ngaa yiw ba mu ëpp boo mënta ñaan dee ma jox ma di la ñaanal mais mbaam xàll yii di moolaa ak ay mor ay kii caat non c'est pas l'appel. Moo tax ndeysaan kilifa dafay rus quoi day am kersa ndax boo xoolee kilifa xam na li xew te mënul wax. Moo tax wét na ci kilibam bi dama ko xool dama ko yërëm ma ne ko fi ne ni xoox yi nga doon log ba sa benn côté bi nii amatul kayu yi booy saal moo ko daan yóbbul kayu yi ba Kaolack. Caat dama ko xam, caat dama ko xam ni ma xamee samay loxo. Kayu yi léegi dafa manqué quoi amatul Sénégal te bu yéegalee niveau bi rek lu mu lekk da koy dem duus. Moom moo njëkk a wax ni ba mu njëkkee tux yàmbaa dafa toog di puub. Dama yaakaar looloo ko jiga di bu daan dem duus rek lay tux yàmbaa ndax seen kër non caat su ma la décontré seen kër ni mu bindoon nag naa man noonu.
Jàpp ci rek, jàpp ci rek, jàpp ci rek.
Non barki Yàlla kii doomee xaram la quoi man su ma ko déggee man bi ma dégloo dama ne non kii du rus sax. Du rus quoi en fait man mënuma xam Sénégal ban genre dëkk lañu yor. Léegi genre yi ñu bëgg leen a bàyyi Sénégal ñu ne ñoom ay non mais attends ñii duñu ay nit. Duñu ay nit non wóor na Yàlla duñu ay nit. Jaruñu sax di sóoraale en fait. Jaajëf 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 frère mais en tout cas daal combat bi moom na continuer rek dégg naa ci yéen.
Jaajëf jaajëf. Non, alu disu dara. Seet te loolu disu la ma jóg boobu nañ bàyyi sedd rek. Reer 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 reer.
Saalum damay wàcc, dafa am lu ma mënta muñ. Nee na day dañ ko emporté.
Dañ ko emporté.
Du dem, wóor na Yàlla, alu du dem.
Allo allo, yàq na sama puub yi de, dama doon puub waaye dama ko naj. Puub yi dañoo rus a wàcc. Amina, dama lay ñuus léegi de, waxuma ak yow de. Allo, dafa am ay wax yoo xam ne kenn du ko wax si penc parce que xamoo fu kilifa yi toll. Xam nga boobu léegi maa ngi.
Waa ndeysaan gars yi, honorable député Fanta Sall ñàkk na bakkanam, mu doon une triste nouvelle. Di ko jaale ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di leen wax ki nga xamante ne mooy Fanta Sall, nekkoon ancien député ci 14e législature, génn na àdduna tey jii ci mercredi bi. Ñu ngi ñaan Yàlla saa borom, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana gën a kawe kawe, barke Seydina Mohamed.